Alifun ba taa'un sa jiimun xaa'un xaa'un daal zaalun ra zaayun siin shiinun saadun daadun taa zaa'un ayn ghaynun faa qaafun kaafun laamun miim nuunun haa waawun yaa. Lii mooy xuruuful hijaa. Alif.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku jullit yi, mbokku téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bi di Solution TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di amaat mbégte ak kontante pour jàkkaarloo waat ak yéen ci seen émission Al Islam wal Haya, jataayu daara ji, maana Islam et la vie. Ngeen ci ànd ak seen mbokku Babacar Sylla, ni ngeen ko baaxee amee samedi bu nekk fii ci seen chaîne bi di Solution TV. Ñu ngi jaajëfal Serigne Fallou Goumbala mi ñu nekkal ci xarala gi, jaajëfal Baye Assane Mesere, tabaarakallahu, Serigne Chouaïbou Diop, Alxaaji Sa Ndiogu Mbegg, Seydina Omar ibnul Xataab ak mboolem mbokk yi ci kër gi yëpp, tabaarakallahu. Di jaajëfal Imam Malick Fall mi nu def ak émission barki démb ci daaraam jooju, tabaarakallahu, di daara El Hadj Amadou Fall, nekk daara ju mag ju am solo. Gis ngeen émission bi noonu fa, tabaarakallahu. Ñu ñaanal ko Yàlla barkeel daara ji te yaatal ko. Tey nag ñu ngi jëli mbokku daara koo xam ne bu feeñee waa daara yëpp danañ xam ne produit daara moo toog. Ñu gën ko xam ci sëriñ daara Omar Kane. Seydina Omar nitu daara la, bokk ci association daara yi. Mën nga wax ne mbooleem kuréel guy yëngu ci daara rek loxoom ma nga fa, ngir Yàlla ak bëgg daaraam ak nekk produit daara pur. Tey moom la ñu dalal ci seen émission Al Islam wal Haya, nekk jataayu daara ji. Ñu fas yéene ànd ak moom ci émission bi. Seydina Omar, ñu ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyoo ak mbokku téléspectateurs yi. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Sëñ Babacar, ña ngi lay nuyu yow itam, di la jox yéeguwaay yi la suñu Borom subhanahu wa taala jox, di nuyu waa Solution TV ñi fi liggéey, personnel bi yépp, waaye di nuyu képp koo xam ne yaa ngi toog di seetaan sa émission bu am solo bi, waaye di nuyu mbokki daara yépp, waaye di nuyu waajur daara yépp, sëñ Babacar.
Macha Allah, jërëjëf Seydina Omar. Yow nag ku la dalal moom dina xam ne émission bi dina saf sàpp ak daara, donte jamono màggal la ñu nekk. Objectif bi moo nekk jamono màggal, waxtaan wi lépp day dellu ci màggal. Kenn mënul wax màggal te waxoo alquran. Moo tax jàpp naa ne dalal jëmm ju mel nii ci alquran daanaka mooy dëgg-dëggi màggal nag faf. Waaye balaa ñuy ñëw ci tombu màggal gi ak tombu daara yi, dañuy bëgg a xam sëñ daara Omar Kane mooy kan ak fan la jàngee. Sëñ daara Omar Kane fan la jaar ba ñëw yegg si sampu daara? Mu du yomb détaillé ko ba mu jeex, waaye nag ñu am as tuut rek lu ñu xam ci jëmmi daara ji ñu dalal, lenn ci jaar-jaaram cim njàng ba keroog muy ñëw di taxaw di sampu daara, Seydina Omar.
Jërëjëf sëñ Babacar. Sëñ daara Omar Kane de as ndonga la soo xam ne ma nga dëkk fële ca Touba.
Est-ce que
Yàlla dogal nag mu juddoo dëkk ba ñuy wax Nja Kër Gàmmu Kan, nekk ci côté Xuru Mbàkke, ci région Bawol, ci région Diourbel bi la. Yàlla dogal ñu dalee suñu njàng it ca Touba, ba Yàlla dogal suñu njàng xaw a sori ci sëriñ bu ñuy wax sëriñ Mahamadan Ñang. Ci moom fa lañ jaar ci jàngum alquran ba suñu njàng sori. Bi Yàlla dogalee sëriñ Saaliwu jamono bi mu nekkee xalifa di laaj ay ndonga ngir yóbbu leen ci daara yi, suñu waajur tànnoon ñu ngir joxoon ñu sëriñ Saaliwu ngir ñu nekk ci daaraam.
Est-ce que
Mu yóbbu woon ñu daara ju ñuy wax Ndooka. Ndooka di daara joo xam ne daara ju barkel la, ju borom xam-xam yu baree bare jaar la.
Est-ce que
Yàlla dogal ñu jaar fa ab diir itam, jógewaat Ndooka dem Jurbel. Jurbel googu nag fa lañ jàngi alquran ba suñu aliwa àggal kër Sëñ Bass Siise. Fa lañ mottale suñu aliwa.
Ba bind fa ay kaamil. Delloowaat kaamil jox ko Sëriñ Saalix.
Macha Allah.
Bañ fa jógee itam, ñu ci diir bi ñu nekk Jurbel nag, ci lañ daan sàkk wala xam-xam, yenn téere yu ndaw yi.
Waaw.
Di jàngale xam-xam.
Majaalis.
Laxdari yu, tasawud sixaar, Jawharu Nafis, Masalik ba Risaala. Yooyu yëpp ñu ngi ko doon jàngee ci diir bi ñu nekk Jurbel, di ko gëstu ci daara yi. Bu Yàlla dogal ñu jógee fa itam, dellu si waat Tuuba, nekk ci diggante jumaa ja di fa jàng xam-xam ak kër Sëriñ Habibu. Fa lañ jàng ci li ñu war a jàng ci wàllu fiq, wàllu naxwu, arud, bayaan, li ñu war a jàng yëpp ci côté boobu, foofu lañ ko jàngee, ci diggante jumaa ja ak kër Sëriñ Habibu, Habibullah. Ba Yàlla dogal ci atum 98.
Sina Omar, yaa ngi toll ci 1998.
1998.
Ginnaaw bi nga bindee kaamil yi ba noppi, ba yóbbul Serigne Saliou Mbacké radiyallahu anhu, nga ne ay vers 1998 nag ci nga.
Ah, 1999 ci la Yàlla dogal nag.
Ah, 99, ok.
C'est 98.
98, ah.
Suñu sëñ daara ba mag, Sëriñ Basiru, Sëriñ Basiru Siise, rahmatullahi, Yàlla na Yàlla yërëm ko. Moo ñu jëloon yóbbu ñu ci ku ñu wax Xaadim Lo. Xaadim Lo dina kon jàmbaar joo xam ne dafa Yàlla dafa dogal mu amoon alal, demoon ci Sëriñ Salih, Sëriñ Salih joxoon ko lu mat 300 élèves wala 313 xale, ngir moom mu yor leen, di leen jàngal, di leen dundal. Léegi nag wut ay jàngalekat, si mbas boole woon ñu ak moom, ñu dem ci daaraam dafa jàngale alquran. Loolu moo ñu dugal ci am njàngale, ci lañ njëkk a tàmbali jàngale. 98.
98.
Def nañ fa diir nag, Yàlla dogal ñu jugee fa. Bi ñu fa jugee, ñu ngi demoon ci sëriñam ñoom si Baye Assane Misra bi, xam ne tase naa fa ak moom keroog, muy si am di xëdi.
Ndeysaan.
Moom mooy nekk xalifa Baye Fall nii tey.
Macha Allah.
Demoon nañ, nekk nañ daaraam.
Est-ce que
Yoo xam ne moom fa la juddoo, fa la ganee àdduna.
Est-ce que
Ñu koy wax kër Njool Jeng.
Est-ce que
On def nañ fa ab diir bu xaw a yàgg.
Est-ce que
Njabootam yu baree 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 bare itam ñun ñoo leen jàngal alxuraan.
Est-ce que
Dëgg Yàlla itam ñu suñuy xarit lool, wax dëgg Yàlla.
Est-ce que
Maa ngi leen nuyu bu baax a baax waa kër.
Waaw, wallaay ndeysaan.
Nuyu suñu Asan mi nga xam ne si Yàlla dogal na mu bokk ci liggéey bi, te keroog ñu daje fa.
Wallaay.
Ñu dem woon fa di nuyoo ji. Yàlla dogal na jaar nañ daara Hizbut Tarqiyyah bii.
Macha Allah.
Hizbut Tarqiyyah bi ñu nekk Mermoz.
Est-ce que
Ñoom itam Yàlla dogal na def nañ fa carrière.
Macha Allah.
Bari na ay xale yoo xam ne ñoo leen jàngal alquran.
Macha Allah.
Rawatina seen kuréel bii ñuy wax kuréel 2, ñu ko yor léegi. Tout tànk yëpp ñoo leen jàng. Am na ci ñoo xam ne sax fi mu toll nii seen doom ñoom ñu ngi seen daara ja.
Macha Allah.
Hizbut Tarqiyyah lañ doon jàngale ñoom.
Est-ce que
Ñoom léegi dañoo indiwaale ñu seen i doom, ñun ñoo leen jàngal actuellement nii.
Foofu ci sa daara.
Sama daara actuellement nii, waaw.
Macha Allah.
Hizbut Tarqiyyah boobu fi lañ jaar nag. Bu ñu fa jógee nag, xam nga loolu yëpp ay daara yi, daara yi cosaan la, nekkul daara internat. Ci 2007 nag ci lañ dem ci daara ju ñuy wax daara Serigne Abdul Karim Ñang. Abdul Karim Ñang moom lañ nekkal nag fii ci Parcelle unité 9. Moom lañ nekkal ba 2010 lañ fa jógee nag, door ubbi nag suñu daara yi bopp.
Est-ce que 2010.
2010.
2010 daal ci la Seydina Omar Kane jël décision nag toog fas yéene yor daaray boppam.
Daara boppam 2010. Waaye 2007, 2008, 2009, 2000 ba 2010, ci biir 2010 bi ñu ngi nekk daara Abdou Karim Ñang, di daara si Amad Fadiama Ñang.
di jàngale.
Yàlla dogale ñu def fa résultat bu am solo.
Alhamdulilah.
Xafla bi mu njëkk a def, xale fa njëkk moo ko alxuraan ci suñu loxo la jaar ak sama benn xarit bu ñuy wax Serigne Lamine Ñang.
Est-ce que Est-ce que
Maa ngi ko nuyu, di nuyu waa daara ñoom ñëpp, maa ngi leen, macha Allah. Lii daal xam naa ci ak ab tënk.
Tënk, waaw.
Bokk na ci daara yi nga xam ne jaar nañ fa.
Macha Allah.
Ba Yàlla dogal 2010 ñu ubbi daara.
Est-ce que fii ci Parcelle.
Fii ci Parcelle unité 8.
Unité 8.
Mu dem nekk fa ab diir. Ba 2015. Barab bi xaw a xat, ñu xaw ko toxal tuuti. Parcelle unité 10.
Unité 10.
Waaye ba tey jii daal may wax ak yow.
Macha Allah.
Ñu ngi Parcelle, gënuñ Parcelle actuellement.
Macha Allah.
Actuellement daal ñu ngi Parcelle unité 13.
Ah, alhamdulilah.
Parcelle unité 13 fi mu toll nii, macha Allah.
Alhamdulilah, jërëjëf sëñ Daara Omar Kane. Ku déglu kàddu yi xam ne kii wax am na ahliya wax ci daara, ndax jaar-jaar bi. Waxuma wattu alquran, waaye mën ko bind. Loolu mooy firnde bi gën a wér que kii wattu na alquran, mokkal na ko. Alhamdulilah rabbil alamina.
Samp daara, njëkk ngay samp daara, jaar ci ay daara di jàngale. Maanaam di gën a defar sa expérience.
Waaw, loolu la ñuy wax mbapat.
Waaw, mbapat.
Fekkee gars yi dañ koy tuddee mbapat.
Mbapat.
Waaw.
Maanaam Seydina Omar dafa mbapat.
Waaw, faaw nga mbapat boobu daara pour nga yor ko.
Laay dëgg la.
Faaw nga mbapat jaar ci daara yi, surtout ay daara yu wuute. Daara
fu ne nga jël fa expérience.
Jaar ci daara Baay Faal yi.
Waaw waaw.
Ay Baay Faal yoo xam ne daara Baay Faal lañ.
Est-ce que
Waaye Sëñ Amdi Xadim yi nga xam ne moo nekk ba xalifa Baay Faal tey. Di ko bëgg alxuraan, nga xam ne dañ daan toog sax.
Est-ce que
Tool yi di booy. Waaye day wax ne xale yi war a jàngi nañ dem jàngi. Maanaam donte tool yi day booy, waaye xale yi nañ dem jàngi.
Dem leen jàngi yi.
Waaw.
Allahu
Nga xam ne moo tax itam Yàlla defal na ko tawfeex ci alxuraan.
Wallaay ndeysaan.
Am na ci lu ne. Njabootam bare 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 mokk
Alhamdulillah. Wattu nañ alxuraan. Alhamdulilah.
Bare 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 ak ay doomi rakkam, ay doomi magam. Ñu bare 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 man jàngal naa leen alxuraan bañ mokkal ko.
Kay loolu tawfeex la.
Loolu tawfeex la. Daar istarxiya ñoom itam dañuy jàmbaar, ñoom àggoon nañ foo xam ne sax ay jamono ñoom dañoo jàpp ne alxuraan moom man rek maa ko mën a jàng. Istarxiya ñoom ba tey jii am ñu wax loolu ñoom ci ñoom.
Waaw, dañoo xam ne am nga ci xaas rek.
Wax dëgg Yàlla, loolu Yàlla defal nañu ko fa.
Loolu la Yàlla def.
Am na ay xale yoo xam ne wax dëgg Yàlla ñoom ba mu fay dem ñoom seen objectif moom moo nekkoon ñu jàngal xale ba mu àgg Yaasin. Maa fa njëkk jàngal xale ba mu wàcc alxuraan.
Est-ce que Est-ce que
Daal istarxiya. Ñu ngi nekk Mermoz, suñu aatu ndeysaan, Yàlla Yàlla yërëm ko.
Mais nag noonu la, jàngale du ñëpp ko mën de.
Waaw, dëgg la ndeysaan.
Nit mën na wattu alquran te fekk mënul jàngale. Mais jàngale moom wax dëgg Yàlla du ñëpp ko mën. Nit mën na yore xale sonn ci lool, xale bi te ne du mokkal. Dëgg la, léeg-léeg mu naqari xel wala sax xëy na Yàlla dogalu ko ci moom, waaye léeg-léeg mu nekk ci kiy jàngale. Nga gis koo xam ne xale bu mu téye nga mokkal. Loolu day am. Xaas la bu Yàlla di def ci jaam. Waxuma ko wattu alquran, waaye li jaar ci sa loxo wattu alquran kenn xamul nu mu toll. Loolu nag sant Yàlla la. Sëñ Omar samp na daara, fas yéene taxawal daara ji di fa jàngale ay doomu jullit ñuy ñëw di wattu alquran di dem seen yoon. Ba léegi daara ji fii mu nekk nii muy dox, barab bi ngeen nekk yéen a ko moom wala da ngeen ko luye?
Waaw, alhamdulilah, barab bi nag dañ ko luyee.
Bi ci parcelle.
Bi ci parcelle dañ ko luyee, waaw.
Yàlla na ngeen fa am kër gu yaatu.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Allahumma amiin.
Te ñaan gaa yi nag ñu jóg ci nag. Parce que parcelle ay borom yi doole nga fa de.
Amiin, borom yi doole nga fa, waaw.
Waaw, 1 ba 26. Am na ñaar ñett ñoo xam ne bu ñu yëngu woon, ci kàttanu Yàlla, waxuma 200 mètres carrés, waaye këru 400 mètres carrés mën nga ko fa.
Mën na nekk ndeysaan.
Yàlla na ko Yàlla def.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla na ñu yëg ne alquran afdalu ma yutla wa ma yuqaalu wa xayru ma yunfaxu fiihi lmaalu, mooy alquran. Dëgg dëgg nag. Kon Seydina Omar, balaa ñuy gën a xuus ci daara ji, yow daara, maanaam buñ ne daara internat nga yor léegi, donte ci ay daaray cosaan nga jaar, mais du tere ba léegi njàngaleem cosaan nga yor, yoroo franco arabe. Maanaam alquran la ñuy jàngale, xale yaa ngi wattu alquran fi ñu toll. Di jàng suba ak ngoon, guddi ak bëccëg. Ñu ngi jàng guddi ak fajar. Di jàng bëccëg tamit. Alhamdulilah rabbil alamin. Foofu dinañ jël beneen émission boo xam ne ci kàttanu Yàlla dañuy ñëw spécial pour daara ji.
Pour daara ji, waaw.
Ak méthode bi ngeen di jàngalee.
Incha Allah.
Ak ñaata xale fay wattu alquran. Ak ku wattu ba pare nooy def. Ak yow sa situation wu daara ak ña la cay jàppale nan la demee, loolu danañ ko utal émission bu spécial.
Incha Allah.
C'est que bii tey dafa tolloo woon ak ne dañuy waajal màggal. Moo tax ñu dalal sëñ Daara Omar Kane. Léegi nag mën nañu xuus rek dugg ci émission bi. Du ñàkk bu ñuy jeexal, danañu ñëwaat ci daara en général. Lii ma ko laaj daaraam la. Waaye jëmmi daara fii ci réew mi, bu ñuy jeexal ñu tëjee ko, lan moo ciy gis-gisam moom, ak lan la yaakaar ne buñ ko ci dollee daara dana gën a amuk laltaay gu yaatu fii ci réew mi. Loolu mën nañ koo jeexalee, mais foog ñu def yóbbalu màggal. Seydina Omar, nit ñaa ngay waaj di riir. Avion yaa ngay jógee bitim réew di ñëw. Oto yaa ngay jógee ci gox yi fu nekk di dem. Ñi mën a war ci train yi ña ngay war ci train yi di dem. Ñi mën a dox ña ngay dox. Gis naa si sax ancien maire Thiès ba mu ngay dox di dem. Yooyu yëpp mooy wane ne rek yatuuna min kulli fajjin amiq ji suñu borom waxoon ci Makkatal Mukarram moo dal maam borom Tuubaa ci Tuubaam ji.
Ndeysaan.
Bu jotee fu nekk ci àddina, fu ne, waxuma Sénégal, fu ne ci àddina la ay nit di babbikoo, ñoo xam ne nii aman na sax jokkuwun ci ñoom, waaye daañu ñëw santale ko Yàlla ci bésam bi ni mu ko waxee woon.
Ndeysaan.
Loolu nag tawfiixu sunu borom la.
Tawfiix la.
Bu ko defee bés boobu lañ bëgg a waxtaane, Seydina Omar. Ñu bàyyi la nga defal ñu wàccaayu màggal, bés bi li ko waral ak ban taxawaay lañ ci war a am.
Jërëjëf sëñ Babacar. Ñu ngi lay nuyuwaat bu baax. Di la joxaat sa yéeguwaay. Di la wax ne lu foofu nga wax léegi lu am solo la, mooy fexe ba ñu fexe ba am ay émission yoo xam ne dañ ci waxtaane daara.
Jëmmi daara programme yi nekk ci biir rek, moo xam lu mënti doon. Waaye jamono ji dafa nekk jamono joo xam ne wolof day wax ne ku tudd ku wal mburu.
Mburu tudd dëkk.
Tudd dëkk.
Loolu dëgg la.
Jamono ji ñu toll moom.
Da Waaw, te waxoo màggal.
Lu waaye mënti wax te waxoo màggal. Wax ji Maanaam waxoo dara.
waxoo dara. Loolu moom dëgg la.
Waxoo dara, waaw, wax dëgg Yàlla moom. Fi mu toll nii moom màggal moo xew.
Loolu mooy dëgg.
Bu weeru safar xasee ba teru. Gis naa ñoo xam ne ndeysaan danañ ko waajalee ci bu weeru teroo rek.
Ndeysaan.
Ñu ne chaque jour mbubb mu bees la ñu sol ñoom.
Allahu akbar.
Waaw, chaque jour mbubb mu bees.
Est-ce que Est-ce que Est-ce que
taraxee yi gis na nga xam ne noonu la ñuy def. Noonu la ñuy def. Waaw, di bis boo xam ne wax dëgg Yàlla. Sëriñ Saliou radiyallaahu anhu daan wax ne fu ñaar dendee, kenn ka di ko fonk, kenn ko di ko ñàkk fonk, mënul ñàkk ki koy fonk.
Waaw.
Gis lu mu rawee ki koy fonk.
Wallaahi wax na dëgg.
Loolu Sëriñ Saliou daana ko wax. Te itam wax dëgg Yàlla xëy na nag fonkel gi moom mënees na koo càmbar.
Waaw.
Ak niñ koy fonkee.
Mën-mën yi, parce que mën-mën yi tolloowul.
nan lañ koy Ak nan lañ koy fonkee.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Xam nga gëm-gëm lu am solo la. Gëm mbir. Waaye bokk naa ci li nga xam ne si bokk na, yaakaar naa wala yaakaar naa ci li nga xam ne bokk na ci moom lañ war a waajalee bis bi. Sëriñ si xalifa yi fi jaar yëpp. Daa nañ digle bu weer wi teroo. Xewoon na bu yàgg ñun bi ñu nekk Jurbel daanañ ko def lu bari bu weeru màggal xasee ba teru ñun daawuñ jàng daanaka. Ndax ñi nga xam ne Yàlla dafa dogal ñu am yéene jàng alquran ci weer wi te mënuñoo jàng. Dañuy woo sëñ daara yi ñu jàng leen kaamil alquran.
Mu nekk seen ci màggal
Mu nekk seen participation ci màggal gi. Ndax dafa nekk weer woo xam ne borom dafa wax ne dañ ko ci sant la Yàlla.
Est-ce que
Sant gi nag da cee jiitu jàng alquran. Waaye tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam da cee bokk.
Allahu alayhi wa sallam.
Léegi nag am na leen lu ci bokk mooy bernde. Waaye li ci jiitu ci waajtaay moom mooy jàng alquran. Te it gis naa mag ba tey sax kilifa yu bari di ko def. Doon dañu bëri lu ñuy génn di jàngi ay kaamil, waaye léeg-léeg sax nit ñëw ci daara ji nañu man de damaa bëggoon ku ma defal, ku ma jàngal ab kaamil wala yu mel ne, wala léeg-léeg sax gis koo xam ne si comme ñi nga xam ne samay mbokki daara lañ, waaye ñoom daw nañ daara ji, waaye léeg-léeg bëgg nañ léeg-léeg ñu wàccee kaamil, ñëw na sëñ bi doomu al ñaari xale ma ànd ak ñoom ngir mën a wàcceeb kaamil. Loolu dana bari lool ngir bu weeru safar wi ter.
Wallaay wallaay wallaay.
Loolu nag xëy na dañuy jëfandikoo ndigal li nga xam ne si moom la ci kilifa yi joxe.
Kilifa yi joxe.
Ngir buñ mënul jàng alxuraan ñoom ñu wut ku leen jàngale alxuraan ngir ñu participer ko ci màggal gi. Loolu itam dana waral daara yu bare bare yoo xam ne nekk nañ Tuuba.
Waaw, dootuñu am jot gi.
Dootuñu am jot. Weeru tere safara teroo ñoom itam dafa bokk seen programme. Bu njàngee ba yenn waxtu yi dañuy arrêté njàng mi ngir jàng ay kaamil ngir participer ko ci màggal. Loolu wàccaay la boo xam ne si ñun suñ daara yi dafa bokk suñ participation.
dañ ko daan
Ñun ñi nga xam ne ñu yor ay daara fii ci Ndakaaru sax nga xam ne léeg-léeg ñun suñ daara duñ màggali. Xale yi fi lañ màggalee. Day bokk suñ participation ñun itam bu desee 3 fan. Donte bis set danañ def benn kaamil, waaye bu desee 3 fan dañuy arrêté njàng mi léegi nag di jàng ay kaamil ngir gunge ko màggal gi, donte xale yi demuñ. Su ko defee itam ñu fexe ba waajtaay yi ñu leen war a wàccaay yi ñu war a waajal ku war a màggale Tuuba, ñu waajal leen ko fii. Ndax comme ñun itam yenn daa dafa bokk ci programme yi. Feet yu bari yi xëy na léeg-léeg mën naa am lu muy yàq njàng mi.
Loolu dëgg la.
Loolu moo tax te itam ñun dañoo bokk ci ay murit lañ. Waaye yoruñ daaray murit.
Ah waaw, parce que ku nekkay indi doomam.
Ku nekkay ñëw, waaw.
Dëgg la, waaye alxuraan ñëpp ci yem.
am ñoo xam ne Moom am ñoo xam ne mën naa am ay daaray murit lañ yor.
Waaw, dëgg la.
Nga xam ne dafay nekk ñëpp ay murit lañ. Programme bi ñu programme murit la, waaye ñun ay murit lañ.
Loolu dëgg la. Loolu dëgg la. Daara ju général ngeen yore Donte ay murit ngeen.
Waaye daara général lañ. Waaw, dañuy gëm ne xale bi ñëw di xabdu.
Waaw.
Dañ koy gëmloo ne ko da ngay xabdu bay ñibbi.
Est-ce que
Kii sablu ñu gëmloo ko ne da ngay sablu bay ñibbi.
Est-ce que
Kii wuyoo naam nga ne ko naam ji moom ngay wax, kii wuyoo faal nga ne ko faal, kii wuyoo mbàkk nga ne ko mbàkk.
Est-ce que Léegi nag àndaale ci pas-pasam daal du ngeen ko ci dindil dara.
Ba ñibbi, gëm-gëm boobu lañu am. Duñ dindi dara.
Ah, loolu de ak mandu la.
Waaw, dañ ko yokkal sax.
Wallaay.
Dañuy fexe mu dëgër.
Loolu de ak mandu la.
Léegi nag kon boobaa Waaw.
Parce que yëpp wér. Kon
Boobaa nag du nekk doo mën a forcer daara gi nekk xale yëpp dañuy màggali.
Wallaay dëgg.
Soo ko defee kon léegi da nga am ñoo lor.
Wax nga dëgg.
Mooy tax doo ko jéem a teg ci programme moom ne ah ñii daal ci murid gi lay dox wala ci tijaan gi wala ci ibaadu yi, déedéet.
Te sax mooy ëpp sécurité parce que buub leen tamit di dem di ñëwaat ci daara dafa metti ak fa nga leen di dalal ak Waaw, vraiment.
Liñ daj ci feet yi jàll tabaski bi. Sama benn mbokk daara muy wax ne ma feet neex na lool. Waaye après feet moo metti.
Wax na dëgg.
Waaw, xale yi buñ ñibbisee Liñ mokkaloon noonu liñ jàngoon lépp
Parce que frais yi day metti. Ah, day fët. Waaw, foo mee tax.
Lépp la ñuy fàtte.
Xam nga ko dem sa kër
feet moom neex na lool, waaye bu xale yi ñibbisee Lépp loo noppal woon da nga sonal lu toll noonu.
ngay sonn. Ñuy fët.
Bu bari waatee nag amaat nga amaat beneen diggante tabaski màggal. Moo tax ñu mag si ndaar yi mag bari dañuy wax ne diggante koor ba tabaski am njàng amu fa. Dégg ba màggal sax la ñuy wax.
Est-ce que Feet yee jege.
Après màggal. Waaw, feet yee jege.
Feetu
Après màggal nag, màggal ba korite ba koor.
Waaw.
Fa la njàng mi commencé. Waaye daal suñu Babacar, bu ma la bëggee wax daal ci waajtaayu màggal daal, xam naa yéene ju sell war na koo lal.
Est-ce que
Ñaan na bëgg naa màggali, war na am yéene ju sell te xam ne ki nga xam ne moom la Yàlla dogal mu woote màggal gi, woote wut fo, Woote wut caaxaan, Woote wut mab mbay.
Déedéet. Déedéet. Déedéet.
Day sant Yàlla, wax ne nañ ma ko santale Yàlla. Yaakaar naa mbir nag ak ku manti doon, bu fekkee da ngaa jëm ca la nga xam ne si moom la woote, wala ñu wooteel ko ko, xëy na mën naa am woote gi général nii wax nañ ne moom ci boppam defal na ko boppam.
Waaw.
Waaye woote gi général, njabootam ñoo ko def. Di Sëriñ Fallu.
Waaw.
Radiyallahu anhu. Léegi nag kon te bi mu koy woote moom wér na mën a ci yéene ju sell la ko wootee.
Wallaay.
Léegi nag yow mi nga xam ne yaay wuy ji na kon war ngaa wuy ji ci yéene ju sell.
Ju sell, loolu dëgg la.
Fexe ba lépp loo xam ne farata la, bu ko jëndee sunna.
Est-ce que Cay.
Lépp loo xam ne sunna la bu ko jëndee mandub lu ci sopp.
Est-ce que
Loolu bokk na ci. Ndax léeg-léeg day am ci ñun ñoo xam ne léeg-léeg sax nga dégg ko ci jenn wax yi, danañ ñi gën a favoriser bernde yi ci jàng alquran waaye ci jàng xasida yi, ci julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Waaw. alquran ak julli ya, Waaw, dëgg.
Waaye sax ca la gën a farata muy julli waxtu juróom yi.
Waaw, loolu dëgg la.
Te loolu warut a demee noonu.
Wallaay dëgg la.
Ni mu war a demee mooy lépp loo xam ne si maam yow mi nga xam ne da ngaa war a màggale sax, jàppal ne boo demee ba ci yoon wi sax waxtu julli jot, amul lenn loo xam ne gàllankoor na la, bàyyi lépp li nga nekk nga taxaw nga julli.
Wallaay ndeysaan.
Door a continuer saw yoon.
Wallaay.
Ndax borom mi nga xam ne si moom lañ koy wooteel day mësul caaxaan, mësul jëm, mësul njabootam, kenn mësul xam lu jëm ci lu mel noonu ci waxtu julli.
Wallaay dëgg la.
Te ak njabootam gi nga fi bàyyi itam ñoom ñëpp ci noonu lañ doxee.
Loolu dëgg la.
Sëriñ Saliou radiyallahu anhu mi nga xam ne si ñun jaar na ci daaraam, amul benn daaraam boo xam ne tabax na ko lu dul ne jàkka ja mooy njëkk a taxaw.
Est-ce que
Donga itam amul benn waxtu woo xam ne si benn donga ñeme naa def lenn lu dul ne dem ci jàkka ja dem julli ji. Amul kenn koo xam ne si maa ngi nuyu bu baax Sëriñ Sam Ndoka, di borom xam-xam bu mag moo xam ne moo ñu yoroon foofu ci Ndoka. Nga xam ne maanaam ñàkk a julli ci waxtu julli moom dafa mel dafa nekkoon crime. Benn dong ñi mu ko
Allahu akbar.
Benn dong ñi mu ko def.
Est-ce que
Te njaboot bi yëpp loolu lañ leen xamee.
Est-ce que
Cheikh Abdoul Ahad, Cheikh Mourtada, Cheikh Abdoul Khadir, ñëpp li nga xam ci ay njabootam yëpp ci loolu lañ xam.
Dëgg la.
Léegi nag kon bu fekkee dañu koy wuyu ji ñun, war nañu fexe bi ba moom melokaan yi nekkoon jéem ci suñ kem lay kattan.
Jéem ko, waaw,
Donte ñun dañuy jox jàpp ne mënul nekk, waaye nañ def suñ kem lay kattan.
Dëgg la.
Te soññ na ci ba taay nag.
Wallaay dëgg la.
Bind na ci koo xam ne si maanaam ay njabootam a ngi nii. Man nga man xale laa nga ba naam. Man na laa nettali Sëñ Abdou Khadir, Sëñ Abdou Khadir nekkoon imaam yi Touba.
Est-ce que Wallaay dëgg la.
Nga xam ne wax nañ ni diiraa lim yor jumaa ji, lim tarda ci ay waxtu yu mu jiitewut bi mu demee Makka la ak yaakaar naa loo xam ne lu ndaw.
Allahu
Bu ko taral bu ko yaram bu daan taw sax day génn këram dem jiite.
Est-ce que
Waaw, kon nag ñun bu fekkee dañuy woote màggal it nañ fexe ba maanaam gën a jëmmal farata yi. Te li ci jiitu mooy waxtu juróom yi nga xam ne suñu borom moo ñu ko rëddal tegal ñu ko.
Wallaay wallaay.
Li ci topp mooy jàng alquran, jàng xasida, sikkar ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
xasida, Allah.
Bu defee nag bernde yi moom Door a ñëw.
door ñëw.
Ñu xettal ci nag ñëpp.
Dëgg la de.
Bañ nag maanaam xëpp ëppal ci yee ba pare.
Waaw, bàyyi yi dëgg dëgg nag lépp daa war a ànd.
Waaw, lépp daal laa war a ànd.
Parce que boo dooleelee bernde yi bàyyi farata yi, la taxoon góor gi woote ko, kilifa gi woote ko, dana am loo ci bàyyi lu bare bare. Bernde lu baax la, loolu kenn weddiwu ko.
Xam nga dafa am benn mag wax am solo dane maanaam joxe ñam ci boppam moo nekk lu yéeme. Man gisuguma kenn koo xam ne dafa xiirtal boppam ci di togg ay ñam di ko jox ay nit.
Dëgg la.
Te Yàlla yokku ko.
Wallaay wax na dëgg.
Man loolu lu ma yéem la.
Non,
am naa benn xarit sax boo xam ne da koy faral di def, di invité ay nit, di leen woo, di togg, di defar. Waaye fi mu toll nii day mel yow li muy togg yow da lay laaj, da ngay laaj lii fu mu koy jëlee.
Dëgg la de.
Te ñi koy def ñëpp nag man damay gis ne Moom dañuy gën a kawee.
Dëgg la. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifu.
Jeex na.
Am na loolu ku ko dépensé.
Jeex na.
Wala delloo.
Moo tax ñi nga gis ñuy góorgóorlu ci màggal gi yëpp ci fànn googu.
Dëgg la.
Doo da ngay gis ne dañ koy gën a man.
Loolu dëgg la.
Man ba ma ci jox exemple, man sama kër rek, suñu kër ñun, Man damay wax léeg-léeg sax, damay wax ne màggal moom man lu ma yéem la. Léeg-léeg dëkk bi mën naa naqari naqari naqari, waaye bis bu màggal ñëwee rek ak soppiku goo xam ne si.
lépp ngay def
Damay wax ne man léeg-léeg màggal ba ñëwee sax, sama mbokki tijaan yi, sama mbokki ñaseen yi sax, da ngay gis ñoo xam ne dañuy yëkkati addiya jox la ne la ah sëñ bi li barkeeloo ko ci màggal.
Ah kay. Loolu dëgg la.
Ba moo tax man léeg-léeg da ngay gis ne da nga naan ah màggal lépp a métti ba mu des màggal, màggal métti.
Wallaay dëgg la.
Waaw.
Bés bee barkeel rek.
Waaw, bis bee barkeel. Léegi su ko defee nag kon daal nañ bañ a ragal ci côté bee te gën a fonk daal jàng alquran, jàng xasiida, tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Alhamdulilah.
Su ko defee nag gan yi itam ñu berndele, parce que nga xam ne itam gan ñëw, sëñ bi lekk naan, bu añee ba pare tëdd nelaw it, wax dëgg Yàlla baax na, waaye daal am na lu ko gën a baax daal.
Mooy dëgg.
Waxtu julli jotee ñu soññe.
Wallaay.
Ñëpp daal di génn ci ëtt bi, ñu toog def suñu sàppe julli.
surtout loolu.
Bu
dal bi xaw a am tuuti yëngu-yëngu ci diine saf ci lool.
Jar na bu la Yàlla mayee tawféex sax nga xam ne am nga dara ci moyen, ña fa dajee kas néew, donte benn 30 000 la, benn 40 000 la, ngeen dajee fàttali konte ci Nangam ak nangam.
wallaay ci seen biir wallaay. Dëgg la.
Kii def lii la lam.
Waaw, surtout loolu.
Li suñu waxoon ne nabatukum maan ala kaddin bada li qabla an ara ridan mu abida. Ne maa ngi leen yéene na ngeen, maa ngi leen di wax ne na ngeen xam ne lii ma am nii, laata ma koo am coono yu méttee métte laa jànkonteel.
Dëgg la de.
Waaw, coono yu méttee laa jànkonteel ndax moo tax ma am lii. Kon itam ñun képp koo xam ne si bëgg nga àgg ci yenn ay àgguwaay yi, faaw nga jaar ci yenn yu métti yi. Te yooyu Bokk na ci traversé comme yu mel noonu, nga xam ne màggal bu jotee nga sacrifier sa bopp.
dëgg la.
Waxtu yow da yaa daa yoo daa nelaw nga bañ koo nelaw. Yoo daan def lii nga bañ ko def lépp ngir jàpp ne rek lii ci war a jàpp.
Waaw, foog nelaw yi wàññeeku de.
Daal loolu moom maa ngi koy dénk sama bopp te di ko dénk ñëpp.
Waaw.
Te wàññi daal wax dëgg Yàlla foom yi, wàññi mbëmbaay yi, wàññi nangam ak nangam, te xam ne daal ki woote lii woote woo ko ngir caaxaan. Képp ku ci nang nara boroxlu di wax lenn, yow boo ko may buntu, te yow ma ko may buntu ne yow mooy yow mi nga xam ne yaa ngi nekk ci benn sa safaan bi.
Surtout loolu.
Waaye ñi nga xam ne ña ngi ca yoon wa nga xam ne mooy yoon wu jub wa, kenn du leen wax dara.
Dëgg la. Wallaay dëgg la.
Ndax ku dem ci Rawdu Rayaahiin, waxtaan yi ñuy def ci màggal gi ngir préparation màggal nga koy topp.
Surtout.
Amul lenn loo xam ne da nga ko ci mën a sikk.
Wallaay dëgg la.
Ku topp lu mel ne Rabita nga xam ne ñoom waxtaan yi ñuy waajal ngir màggal gi, wala kaamil yi ñuy jàng, ak yeneen ak yeneen yeneen yu baree bare bare nga topp ko.
Dëgg la.
Ñooñu mënoo leen a sànni benn.
Wallaay doo ci mën a sikk
ndax ña fa nekk ñëpp ay borom xam-xam lañ.
Loolu mooy dëgg.
Te la ñuy wax ci xam-xam lañ koy teg.
Loolu mooy dëgg.
Léegi nag képp koo xam ne da ngaa bëgg a buruxlu ci moo xam ci ñun màggal la wala gàmm la wala fu mu mën ci doon, nga bëgg faa jaar ngir sànni xeer, ñeneen a tax ngay wax, waaye du borom xam-xam ya cay wax. Léegi nag yow yaa war a góorgóorlu ba doo leen may buntu.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Te li nga leen ko may lenn rek la mooy nga fexe ba bul def ab safaan. Ndax ab safaan mënut a ñàkk, mënut a ñàkk, léeg-léeg mën ngaa rëcc def ko. Waaye nga fexe ba bañ cee nuur.
Wallaay dëgg la.
Bañ cee nuur.
Loolu tamit dëgg la. Sëñ Omar, da nga wax lu am solo. Xoolal màggal ni mu toll ak ni mu rëyee. Ñee di jàng alxuraan, ñii di jàng xasaay, ñee di julli ci yonent bi, ñee di bernde. Fu nekk ci dëkk bi. Mu am fi ñeneen ñu mel ni man, nekk fii Ndakaaru di taxawaalu. Seen àddina yëpp caaxaan lañ ko def. Comme ñëpp ngi dem Touba, ñu dem ni ñëpp. Yóbbaale seeni moyen, xëy na nekk fa di caaxaan. Nga yor sa appareil, bàyyi fa waa Rawdu Rayaahiin, bàyyi fa ñuy jàng alxuraan, bàyyi fa ñuy zikkar, bàyyi ñuy bàyyi ñëpp, dem dëpp ko caaxaankat yi ne lii mooy màggal. No yow yaa jël loolu. Su doon ne ña fay def ay caaxaan dañ leen di ignorer, kenn du leen wane, kenn du leen partager, bu sanction jotee ñu sanctionné leen te kenn du ko filmer. Léegi tey caaxaankat yi duñ fa am doole.
Duñ fa am doole.
Mais wax fa dëgg Yàlla, ku fa xam la fay njàngum alxuraan ak njàngum xasiida ak bernde ya nañu toll par rapport ak caaxaankat yi ma gis ñu fay dem, matuñ fa azaka.
Déedéet.
Dëgg la, yor nañ seen si tuut, bu ñu demee seen këru bopp la ñuy daal, wut fa seeni niti bopp ca biir kër ga, di fa def yoo xam ne ñoo koy filmeel seen bopp. Buñ paree xëy na am na ñu leen ko partageel. Mais man damaa jàpp ne am na ñoo xam ne mën nañ leen bañ a dimbali ci partage boobu, jël caméra yi dëpp ko ca ña nga xam ne ñoo nekk la dëpp ndigalu sëriñ.
Moo gën.
Su ko defee ñu xam ne lii mooy li war a am. Sinon dañuy jàpp ne bu ñuy wane caaxaankat bi bu yàggee, même kuy caaxaan sax da nga naan am naa fa place. Man dama jàpp ne kuy caaxaan amoo fa place.
Moo place.
Amoo fa place.
Loolu Babacar, li ngay wax li mu koy dëggale mooy Hizbut Tarqiyyah bii rek, bu ñu wane woon seen liggéey ci màggal, seen baas bi ñoom bu ñu xasee ba baas ba toog, amul benn waxtu julli boo xam ne si du dañuy arrêté la ñuy def lépp.
Ngoog.
Julli teg tege.
Dëgg dëgg.
Te buñ xasee waxtu xasee ba jot, màggal bu xasee ba teru, xasida yi ñuy jàng ñoom nga xam ne dafa am, maanaam am na kuréel yuy jàng, nga xam ne beneen kuréel boo xam ne dañuy yor ay jukki xasida di ko joxe, nga xam ne mbooloo mi xam ne dañoo toog ñoom jànguñu, ñoom loolu la ñuy jàng.
Te loolu dafa nekk ay téere yoo xam ne lu mel ay quraan yi la, ay fulku, xasida yoo xam ne am sëriñ bi da ci tàgg yonent bi rek la ci def. Donte lim bind lépp tàgg yonent bi, mais loolu dafa bëri ay salaatu ala nabi.
Wallaay.
Yooyu la ñuy def.
Wallaay.
Te ak waxtu julli jotee, ñu arrêté la ñuy def lépp dem julli ji. Boole ko ñi nga xam ne ñoo yor wàllu bernde ña nga ca. Loolu sëñ bi lu ko gën a rafet amut.
Sa dëgg-dëgg, sa dëgg.
Bu fekkee ne ñi nga xam ne ki nga xam ne dafa bëgg a wane lu rafet, doy na ko sëkk mu wane loolu.
Sa dëgg-dëgg, sa dëgg-dëgg.
Doy na sëkk.
Man daal loolu laa d'accord.
Loolu moom sëñ Babacar.
Waaw, du tere it ñii di caaxaan te koo ci wax danaan la barki sëñ Touba gënoo maa bokk ci yoon wi. Te yow la sëñ bi di tere yaa koy defi Touba, sëñ bi loolu tegewul fenn.
Tegul fenn.
Loolu même bu doon ne yow kenn terewu la ko sax, yow ëllëg képp ku bëgg a yàq dara ci tasawuf, yow yaa ko may fu mu jaaree.
Yaa ko may doole.
Ndax yow yaa ko won ne ko caaxaan gii ci affaire bi la bokk, bokk ci.
Bokk ci.
Donte yaa ngi koy waatee, donte yaa ngi wax ne moom nga sopp ci moom nga jébbalu, d'accord. Waa ndax li ngay def mi ngi koy def?
Déedéet.
Defu ko, defu ko. Waaw, su ko defee yooyu yëpp tamit dafay bokk ci yi nga xam ne dañ koy
Nit ki daal, sëñ Babacar, damay wax ne boo ko bëggee, am na ngóor soo fi nekk, damay bañ a tudd tur, di def wàllu yëfi àdduna.
Waaw.
Ñi ma gis ñu bëgg ko, damay gis ne ñoom sax ni muy soloo la ñuy soloo.
Waaw. Waaw, loolu dëgg la.
Fu ñu toll la nga xam ne ci lay yëngu moom la ñuy déglu.
Ci loolu, waaw, loolu mooy dëgg. Nit dëgg boo ko soppee
Léegi nag nit ki boo ko bëggee noonu ci noonu nga war a mel.
Waaw, nit ku ko bëgg roy ko moom.
Nit ki boo ko bëggee da nga ko war a roy, da nga war a roy ci ay jaar-jaar.
Waaw.
Bëgg lam nekk.
Loolu mooy dëgg de.
Bu fekkee kii xasiida yi mu way moom lay déglu. Alxuraan laa bëgg.
Wax dëgg.
Alxuraan lay déglu. Ndax kii man kat luñ ko tagg Sëñ Tuubaa amul luñ ko tagg loolu bëgg alxuraan.
Wax dëgg Yàlla.
Nee na man li ma am lépp ci alxuraan la ko amee.
Ah, yow nga ignoré alxuraan.
Nga yow naka nga mën a bëggee?
Nga xam ne
nga bëgg nga kii li nga bëgg moom lii la bëgg, nga mën nga moom li mu bëgg man bëgguma ko te moom laa bëgg.
Ah déet, mënta ne.
Si Babacar, loolu mënul nekk.
Walaysa nafun ala xubbin bila amali.
Wala dëgg la.
Waaw, mbëggeel gu àndul ak jëfe.
Waaw.
Amul njëriñ.
Amul njëriñ.
Amul njëriñ. Loolu tamit foog ñu di ko bàyyi xel.
Nit ki ki nga bëgg, da ngay xool la mu bëgg nga nekk ca.
Loolu mooy dëgg.
Ànd ak moom. Waaw.
Léegi sëñ Omar, ñu ñëwaat tuuti dellu si ci sëriñ bi ak tubaab bi. Xeetu résistance bi mu def ak ni mu téye identité am, culture am, diineem, nga xam ne buy bind da ngay yëg ni mu feeñee ci mbind mi. Bu soloo mu feeñ ci, waxuma moom waaye moom ak i njabootam, képp ku sëriñ bi yilif, da ngay yëg ni mu doon résister tubaab bi. Day feeñ ci wax ji. Mooy buy wax da ngay yëg ni kii di wax ab sénégalais la bu culture am rëccagul. Daraay tubaab du feeñ ci langage bi. Day feeñ ci colkaam. Ngay gis ne col gii, xam ne kii li mu sol du daraay tubaab, ci culture am da ciy feeñ. Ba ci mbindum sëñ bi sax da ngay gis léeg-léeg mbind mu tàng tàng goo xam ne da ngay yëg ne toujours mi ngi koy wan naan ko aw ma ko dul Yàllaa ko bu yonentam. Ndax mi ngi yëg ne kii dafa taxaw temm ci gilise nit ñi, jëlee leen ci diine ji nekk, indil leen ab culture am moom di leen ci tënk. Xeetu bañ googu ak xeetu résister googu ak tey fii ñu toll ci jamono ñu nekke xob neexu yóbbaale bay bëgg a dee, c'est-à-dire ban jàngat lañ war a def ci loolu nit ñi bàyyiwaat ci xel?
Maanaam xasidaam gi muy wax, qaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaahisa tuxni kulla ma xiin.
Wallahi, wallahi.
Fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi walastu radiya xayra al ilmi wa diin. Maanaam walastu axsa wala arju siwa maliki. Maanaam loolu rek sëñ bi dafa doy sëkk. Bi nga xam ne Yàlla dogal na waajuram génn fi, génn àdduna.
Maam Mor Anta.
Maam Mor Anta Sali. Moom ci la ko nit ñi doon wax naa ko xaaloo li yarkan. Waaw, ci la wax xaaloo li yarkan li abwaabi salaatin.
Allahu akbar.
Nga xam ne waxoon na fa wax ju xorom ba mu wax di tëkkale leen ak ay dem àll.
Waa dem àll, waaw, waaw.
Ay weñ dañ caa dal.
Nee na borom xam-xam
ci wax ji nga wax rek mooy dëggal gi may dëggal li nga wax. Ñu wax ji léeg-léeg daana tàng.
Waaw, waaw, waaw.
Waaye loolu lépp dafa bokk ci gëm sa bopp.
Waaw, surtout.
Xam nga doomu adama li mu war a gën a jiital mooy gëm boppam.
Surtout.
Gëm-gëm mooy kan.
Surtout.
Si Cheikh Gueye mi ndeysaan, si Cheikh Gueye, yal na ko Yàlla gën a sàmm.
Amiin waay.
Imaamu Touba Sandaga. Léegi borom xam-xam bu mag la.
Macha Allah.
Mu ngi dëkk Parcelle. Dama koy mas a dégg mu ne mooy nettali ndeysaan ba fu mas a dem benn concours Maroc, yàgg na nag. Nee na waaye nee na bi mu demee Yàlla dogal na bokkoon na ci ñi gañe woon.
Est-ce que
Waaye nee na bi mu dem ci aw xafla bi mooy bi ñu joxee jaay say.
Waaw, waaw.
Nee na dafa am benn ku ko déey ne ko boo demee na nga solo solo ko Sénégal.
Ci
Waaw, Ne ko boo demee ci naar yi, boo solee seen sol yi, yow dootuñu la nawloo.
Billaay du safi, dëgg la.
Ni la ko mu ne ko boo demee, ndeysaan, bu koy nettal da ngay dégg mu ne boobu maa nga sol xaftaan bu mboq.
Bu mboq, waaw kay. Wax na dëgg de.
Ndeysaan.
Xaftaan Wala bu mboq, gis nga.
bu mboq. Waaye sëñ moom Xataa ba maanaam dëkk yeeg, kër yeeg, nekkuwaay yeeg.
Wax na dëgg de. Waaw, waaw.
Ba dem barki démb rek, sëñ Babacar, li ngay wax ni rek. Dem Mbàkke Jolof, Mbàkke Baari.
Mbàkke Baari.
Mooy fan yi doon nañ def seen màggal gi.
Waaw, màggal gi.
Baye Assane.
Ci ginnaaw.
Baye Assane tase nañ fa. Waaye biñ demee damaa njëkk a seetlu sëriñ bi mu dem ci di tukki, fa mu nekkoon ab baraag la. Mooy barab ba defar nañ ko léegi. Waaye boo xoolee jëmmi baraag booba, maanaam jëmmi dëkk ba sax ñoom dañ koo fonk, dañoo fonk, maanaam dañoo fonk baraag, maanaam jëmmi néeg ba mu nekkoon. Ni néeg bi meloon nag, ni mu cosaanee.
Si.
Ñoom dëkk ba damaa gis ne dañ ko fonk.
Est-ce que
Nga xam ne ñaari kër goo dugg, am na néeg bu mel noonu.
Royee ko néeg bële.
Royee ko néeg boobu. Te itam sëñ bi bokk mu fonk, mu nekk lu mu fonkoon ay néeg yooyu nga xam ne moom léppam dafa cosaane woon. Ba njabootam gi nga gis nii itam ñoom noonu lañ mel. Ci lim fi bàyyi rek ci lañ nekk.
Cey.
Sëñ Saliou daan wax ne, Sëñ Saliou ndeysaan daan wax ne jëmmi daara ji ci boppam bu koy taxawal, da koy taxawalee noo xam ne fu nit nekk moroomam mën koo gis.
Est-ce que
Daal di wax ne doomu aadama fii ak ma ngi nekk ay nit di ko gis, dana rusa def lu jom.
Wax na dëgg, transparence dëgg mooy lii
nag. Ab yar la nga xam ne mooy nga xam ne day def fii benn néeg, defar fee benn néeg, def yeneen néeg fii, bàyyi ab cour nii nga xam ne si Ñëpp la ñuy gis.
ñëpp daje ci. Dëgg la de, foo ne tëll ci néeg bi rek
jàkk. Te néeg yëpp benn ba da ngay am néeg, da ngay am bunt fii, amaat bunt fii, am bunt fii, amaat bunt fii. Nga xam ne man mi nekk ci néeg bële damay mën a gis ka nekk ci néeg bële, ndax ñaari bunt yi ñoo jàkkaarloo.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaye sëriñ bi itam kasaalik noonu la mel.
Est-ce que
Ci léppam, léppam dafa sénégalais.
Wallaay.
Dafa gëmoon boppam, gëm ne moom deret bu ñuul boo xoolee.
Wallaay.
La mu waxoon ci Masalik.
Fële ca Masalik, waaw.
Di wane ne maanaam nañ bàyyi xel ne maanaam mbaax nekkul ci der bu xonq wala der bu ñuul.
Déedéet.
Ba joxe ab misaal ci ab taw.
Dëgg la.
Daal ne ab taw amaana léeg-léeg taw mësey mooy taw bi njëkk a ñëw. Man naa mooy feeñal naka la waxe, ñax bi.
Ñax mi, dëgg la.
Waaye nag ñorlu gàncax gi.
Déedéet.
Te taw bee mënul ñàkk, moo fi njëkk. Daal ne nag léegi nit ku xonq mën na fee njëkk, mën naa mel ne, waaye nag Nañ bàyyi xel ne gën moom nekkul ci ñuul, nekkul ci xonq.
Dëgg la. Déedéet, déedéet.
Yàlla jàng nañu Alxuraan, inna akramakum indallahi Ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla.
atqaakum. Loolu mooy dëgg.
Kon nag Moom dafa gëmoon ne der bu ñuul la yor.
mooy dëgg. Dëgg la.
Dara bu ñuul mu koy sàmm. Waaye itam col ko gi ngay wax noonu.
Waaw, waaw.
Léeg-léeg sax sama mbokk ibaadu yi ma dégg leen ñu tooñ ñu ci ne bu ñu waxee ñu ne Sëñ Tuubaa daan cëkkal. Waaw, ndax moom ñu ne Sëñ Tuubaa daan cëkkal ndax Comme caay la daan sol.
Waaw, waaw, comme yére bi.
Comme caay yi sol.
daan Colom, voilà.
Caay day gàtt. Moo tax ñu ne comme sëñ bi daan cëkkal, ñoom foofu leen daan sukkandiku. Sëñ bi daan cëkkal. Waaye xalaa kullin ab sénégalais la boo xam ne dafa gëmoon Sénégal, gëm culture Sénégal, gëm mbay, gëm li fi nekk, gëm ci la nga wax léegi mooy wàllu mbind mi. Aar boobu nga wax. Nga xam ne comme Sénégal la ñuy bindee mbind mu aare. Boo xam ne am na dégg naa benn borom xam-xam bu ci wax bu ne maanaam bind même bu dul jëmmi def ko ngir jaamu Yàlla, def ko du ngir mokk Alxuraan, waaye aar la.
Wax na dëgg.
Xam nga tey boo dem bind tey lu mel ni kaamil Alxuraan. Sëriñ bi am na ay mbind yoo xam ne noonu la ko bindee.
Waaw, da nga koy def ay couleur.
Bind bismillah, bismi mu ñuul. Nga bind laahi mu xonq.
Xonq, waaw.
Laahi nga weex, nga maase ko wert. Suqi ko matt.
Surtout, waaw, aar dëgg la.
Xam loolu aar la.
Dëgg la.
Jëmmi loolu rek aar la.
Waaw, te loolu sax day namm am xel.
Day namm am xel.
Loolu dëgg la.
Day namm am xel. Boole ko yeneen way yi mu way, baxaru bu ne mu way ca.
Waaw, waaw.
Way woo xam ne way yu rafet yoo xam ne si tey boo ko peesee moom.
Wallaay, tey wallaay, wallaay.
Kenn mësul nattable ab xam-xamam.
Déedéet.
Léegi nag laa gis jamono ji ñu toll nii, ñi nga xam ne si dem nañ ba àgg fenn ba sa ci miir bi. Lan lañ wax mooy dañuy wax ne sëriñ bi lu ëpp ci lu mu bind, maanaam du ay téere, waaye téere jàmbur la. Ba léeg-léeg ñenn ñi loolu lañu wax. Mooy kii nga xam ne yow mënoo koo critiquer kenn fenn. Te damay wax ne yoonu murid moom ku ne mën na cee wax lu ne.
Waaw.
Waaye sëriñ bi moom amul kenn ku ko mën a jam ci lenn.
Jàmbaaram. Wallaay wax nga dëgg.
Lenn. Njabootam bi fi bàyyi itam kenn mënu leen jam ci lenn.
Jàmbaaram, wallaay.
Ndax yow koo xam ne yow nettali nañ ñu ne doon na sàkket lu aw sàkket. Ñi doon sàkket mu romb leen dem julli ji, bi mu julli ji ba ñëw fekk leen ñoom julli wuñ, mu laaj leen fu ngeen yemoon, ñu ne ko fii, mu ne nañ ko dindi.
Teppi leen. Cay ngir waxtu wañ koy def julli jot na te julli wuñ Mu teppi loo leen waat lépp ba fan yemoon.
te julli ji wuñ.
Allahu akbar.
Sëñ Babacar, dafa am lu solo solo. Yow ko dama koy nettali lu bëree bëri. Yow koo xam ne sa sëriñ yaa ngi koy taggee ci ne
daa julli Géej, waaw.
dafa julli ci géej.
Yow de amoo droit faat waxtu julli, yow amoo droit faat waxtu julli de, wax nga dëgg de.
Amoo droit
julli ba julli ci géej.
Yow koo xam ne Sa njaboot fu mu mas a dem am na fa daara. Njabootam yëpp bokk la Alxuraan, jigéen.
Wallaay dëgg la.
Keroog bi ma demee ci waa C3S, waa C3S.
Loolu dëgg la. Waaw.
Ba ñëw nañ ci seen émission bi.
Ñëwaguñ de, Serigne Seck.
War nañ fee ñëw nag.
Waaye nañ ñëw
War nañ fee ñëw sponsor, ay sponsorisé sa émission bi.
Waaw.
Bi ma demee ndeysaan may gis mbindum soxna yi. Boo gisee mbindum soxna yi, seeram day daw, ñu naan la kii soxna May Muna Kubra moo ko bind, di ay kaamil yu rafet.
Est-ce que Est-ce que
Kaamil yu rafet. Jëlal naa góor ñi nga xam ne li xew tey léegi léegi la xew ñu naan góor gu mokk alxuraan, waaye bu njëkk moom dañu daan wax ne ñaari isib ak nisif, ñoom loolu ndax dañu naan ñaari isib ak nisif naafile ko, naafile ak jigéen la.
Allah
Mooy naafile yi ñu naafile masalik dégg na dañoom naafile ak jigéen Naafile ak jigéen lañ ko tuddee.
naafile ak jigéen. Ngir jàppoon ne rek daa xaw a ndaw.
Dafa ndaw. Xam nga yow ku mel noonu nga xam nga am ko ci njaboot, nga am ko ci kilifa bokk. Kooku sëñ bi mënoo koo jëm ci lenn. Moo tax suñu tubaab kenn mënu koo jëm ci lenn ci jaamu Yàlla, mënu koo jëm ci xam-xam, mënu koo jëm ci jàppale ak njaboot, mënu ko jëm ci dara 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 dara, ci bëgg lépp lu ma ci doon.
Wallaay dëgg la.
Bëgg réewam.
Wallaay.
Jaral na ko lu ne.
Loolu dëgg la. Bëgg réew mi lool sax.
Def na lu ne ngir Bëgg am réewam.
Lool. Bëgg réew mi, bëgg alquran.
Njabootam participé Waaw, njabootam def lu ne, njaboot gi fi bàyyi kataali gis nga ko.
Wallaay dëgg la.
Participé na ci réew mi, participation bu ñu mën a participé.
Wallaay dëgg la.
Ibrahima Fall radiyallahu anhu am na njabootam yoo xam ne wax nañ ne ci Guerre ba la Waaw, xam nga loolu.
Guerre ba la demoon. Waaw, joxe woon na njaboot. Xam nga boobu Sénégal ci France la bokk. Ñooñu colonisé. Maanaam boobu Sénégal ñin doon joxe mënul leen a ñàkk a joxe. Ni ñuy waxee tey Sénégal moo soxla. État bi laaj na nangam, boobu état wu France mooy état wu Sénégal. Ñun boobu amaguñ indépendance, moomaguñu suñu bopp. France mi ngi ci nooteel, ñu di ko sonal, di ko fitnaal. Ñun suñu état la boobu, ñun amuñu état.
Amuñu état.
Moo taxoon mag ñi ñeme woon a joxe seen i njaboot.
Dëgg la.
Parce que xamoon nañ ne seen réew la ñuy défendre mooy France. Mais xam nga ne ku dem ba mën a yëkkati sa doom joxe ko ngir mu défendre sa réew ba bakkanam des ca, kooku kenn mënatul werante sa bëgg réew.
Déedéet.
Plus li sëriñ bi doon participer ci xaalis. Parce que boobu foog ñu xam ne séparation bi am nii amul woon. Boobu France mooy Sénégal. Liñ doon defal tubaab bi defaluñ ko tubaab bi parce que tubaab bi lañ ko defal, déedéet. Boobu tubaab bi moo yor Sénégal moom ko. Xëy na nag bi nit ñi demee ba gis ne tey fi àddina bi toll, ñi ëpp ci nit ñi bëggatuñoo aju ci tubaab bi. Loolu dafa dem ba diis ci loxo tubaab bi, mooy mu dëgg ñëpp naan dañoo bëgg liberté, dañoo bëgg liberté. Mu faf na ko tàppit nag dagg door ñoo bàyyi ñu am indépendance.
Indépendance.
Mais ñoom lañ doon dem di xeexi ba léegi Sénégal lañ doon xeexal, donte tudd ko woon. Ci turu France lañ ko doon def, mais France bu yilifoon Sénégal.
Dëgg la.
Loolu doon na wane seenu bëgg réew ba xam ne suñu réew bu soxlaa deret ñu jox ko. Bu soxlaa alal ñu jox ko. Bu soxlaa jëmm lu mu soxla ñu jox ko. Loolu tamit jàpp naa ne leçon bu am solo la. Bu mag a mag buy wane ne mag ñi jàngale nañ lépp.
Jàngale nañ lépp.
Nekk ñu woon toog seen ruq rek ne ñun alxuraan kese la ñuy def. Mais dañoo participer ci société bi.
Ci réew mi, dëgg la.
Moo tax tabaxu réew mi, sëriñ bi kenn mënu cee dund sëriñ si.
Kenn mënu cee génn loxo Sëriñ si, déedéet.
Waaw, ala kulli aal.
Loolu moom mustaxil la.
Dëgg la.
Mustaxil la, loolu moom mënul nekk.
Bi ci des it, boo ñu tënkalee tuuti rek ci diggante sëriñ bi ak alxuraan, ak ni muy wanee cofeelam ci alxuraan, ak ni muy wanee mbëggeelam ci alxuraan nag, ñu door a ñëwaat ci salaatu ala nabi bi d'abord.
Ndeysaan.
Benn tënk bu ndaw ci li muy wanee ne amul lu dul alxuraan.
Waaw, moom day Ba doy na sëkk ba waxoon ne nee na woon kitaabu rabbi kaana li wa kuntu lahu wa lillahi bi sakantu.
mooy léppam. Sakantu.
Loolu doy na sëkk. Maanaam téere bii moom aw ma moom ci la amee lépp. Mooy sama ndam. Maam wax na ci way wu ne moom way loo yaakaar rek wax na ko ci moom.
Mais nag feeñ na Touba de. Est-ce que seetlu nga concours yi li ci Touba di am
Yàlla defal na leen sutura. Maanaam dafa am benn mbokk moo xam ne ndeysaan mën naa ko tuddee sax ne ab sunnit la, maanaam du ab mutasawif. Mas naa yor daara Touba dafa jàngale, Yàlla dogal mu jugee fa dem ci beneen barab dafa jàngale, di ci waxtaan ak benn mbokk moo xam ne si mbokk moom itam mbokk sunnit la, mën naa ko ibaadu daal di ma ko mën a waxee.
Mu ne ko man daal damaa seetlu ne bi may jàngale Touba ci la ëppoon résultat ci bi ma génnee Touba. Mbokk mi itam wax dëgg Yàlla ñoom ñaar ñëpp ay mbokk yi sunnit lañ.
Waaw.
Kenn ki sax Yàlla dogal na faatu na, waaye ku borom ku bari woon xam-xam la ndeysaan. Yàlla Yàlla yërëm ko. Mu ne ko dëkk boobu borom dafa ñaan.
Cey.
Dafa barkeel ba moo tax képp ku fa jàng alxuraan, jàng fa alxuraan day yomb.
Allahu akbar.
Te noonu itam noonu la demee.
Mais xool ko ci résultat wu concours yi.
Waaw, dëkk bi maanaam mooy fo loo xam ne fii may waxee yow nii, maanaam amul benn concours daal maanaam boo xam ne si Te ñoom duñ ci dem.
buñ demul te jëluñ fa ndam.
Mënul nekk. Ba actuellement nii démb démb.
Concours yëpp ñu
am na benn musaaba boo xam ne benn xale ma ngi dem Arabie Saoudite. Touba la jógee. Fii mu nii am na ko xam ne si Malaisie, ma nga Malaisie. Touba la jógee.
Est-ce que
am na yeneen yu ñuy waaj yoo xam ne yu bare bare ñu ngi ciy waaj. Maanaam borom moom fay na ko ci alxuraan.
Te bu ñuy dem dañuy teewal Sénégal.
Sénégal la ñuy teewal.
Est-ce que
xëy na maanaam yooyu du ñàkk bu ñëwaat yeneen émission yu gën a yaatu.
Waaw.
Mën na sa waxtaan yoo xam ne ñu waxtaan ci émission yoo xam ne si.
si yooyu foog ñu def ci Parce que tamit sénégalais yi dañuy dem bitim réew di fa am ay ndam, ay raayo yu mag yoo xam ne dañuy concours ak naar yi gañe leen ko ci alxuraan, mais bu ñëwee rek mu jeex.
Mu jeex.
Te man damaa jàpp ne loolu ndam lu kawe la sëriñ koo xam ne nampul arab judduwaale wukk, mais da koo dab ñu di ko ci tàggat ba bu dajeeg ñi ko namp am ci seen kanam ndam. Sëñ bi loolu xaw ma lu ko gën a kawe ci
Te li ci gën a yéeme mooy booy dañ koy booleeg jàngam xam-xam di jàng français. Xam nga am na suñu benn tuutànk suñu doom Alaaji Seex Ja, xam naa xam nga ren am na bac français ren.
Alaaji Cheikh Dia, ah kay xam Ah Cheikh Dia bi jëloon champion ba ban année la?
ren am na bac français.
2021 xaw ma 2022 côté yooyu la. 2022 def na.
Waaw, dama jëloon deuxième ci Dubaï.
Mu ngoog, maa ngi koy fàttali.
Ren am na bac.
Est-ce que Bac français la am
bac français. ren. Te boole ko day jàngale majalis, téere yëpp lay jàngale.
Te 2022 la jëloon deuxième champion fële ca Dubaï.
Waaw.
Ren am na bac.
Am na bac français.
Di jàngale majalis boole.
Di jàngale majalis. Alxuraan ma ngi ko garde ba tey.
Allahu akbar.
Xam nga ne ñooñu te ñooñu bëri nañ ci nit ñi. Est-ce que Xaadim Sey mii sax, Xaadim Sey mi warul def bac déwén xaw ma. Xaadim Sey mii jëloon Sénégal bi daaw.
Ah bon?
Waaw, français teg ci. Te booy macha Allah, te ñu ngi yor alxuraan ba léegi ñu ngi téye seen alxuraan.
Est-ce que
waaye su ma ñëwaatee ci li nga wax ci sëñ bi rek. Sëñ bi
waaw, sëñ bi ak alxuraan feeñ na fii.
Wax dëgg Yàlla samp na ay daara yu bare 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 ngir alxuraan. Daaru Alimul Xabir fële ca Ndaam, nga xam ne ay njabootam yu bare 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 sëñ Ndaam Abdourahman Lo fa lañ jànge. Nga xam ne moom Sëñ Tuubaa moom xam nga àggoon ci sax maanaam réew mi fu ne léeg-léeg sax nga dem ci barab sax ñu ne la sama maam bindoon na kaamil yóbbu ko Sëñ Tuubaa.
Waaw, loolu day bari na trop.
Te loola lekk ko waraloon mooy daana def képp ku ko jox kaamil alxuraan mu jox la lu am solo.
Waaw waaw.
Léeg-léeg dëkk bi daana dëgër ba léeg-léeg mun ngaa ma am alxuraan mën a bind ba pare Yàlla mën na laa bañ a dénk xéwal.
Loolu dëgg la.
Mën ngaa toog ci diir bu gàtt bind ab kaamil.
Dëgg la de.
Jamono yooyu ànd naa ak sama benn mbokk mu may xamal ne moom baayam andi woon na ab kaamil ma wala maamam ab kaamil ma ngi ci daara kaamil.
Ca daaray kaamil.
Di ma wax lu mel noonu. Loolu nag fonk gum fonkoon alxuraan.
Dëgg la déet moom ko ci masaane bind kaamil indi it boo demee da ngay samp kër de. Da la jox loo xam ne.
Waaw, jeex na, lu am solo.
Di nga jënd fas, di nga defar kër, di nga ut sare, di nga ut machine.
Jeex na, jeex na.
Liggéey moom fa lay doxee.
Jeex na. Xam nga loolu mooy teraanga alxuraan. Xam nga ñoom ñi mag ñi dañuy wax ne bi mu ñëw dafay fekkoon li ñuy wax laawaan, moom la fekkoon.
Laawaan, waaw.
Booba nit ñi mën nañ alxuraan, bëgg nañ ko, mën nañ ko, waaye dañ daan fo.
Waaw, wallaay.
Dañ daan fo, da nga daan gis koo xam ne day wut caayam ju mag. Sëñ bi bu demee ci kii ñu koy Ñu wër ko muy fecc di tari ay aaya.
ñu wër ko. Wallaay.
Aaya surtout ay wan nañ mi ida hawa, wan nañ mi jee
mu andi neexal rek mooy yi ni def ci taaje bon gi.
Waaw, yooyu yëpp moo ko andi. Aaya yi nga xam ne dafa daanoo ay nangam ñu koy way di kii, su ko defee ñu leen di neexal. Léegi ba mu ñëwee moom andi mu jëlee fi loolu. Parce que dafa am benn mag boo xam lu am solo dane boo fi jëlee dara.
Waaw.
Da ngay tax da ngay fexe ba teg fi dara.
Waaw, loolu dëgg la.
Fekk dafa mas a fekk ay mag ñuy semb.
Semb.
Semb, waaw, semb mooy ñooñu.
Xaal ni ñuy def xaal wala.
Semb mooy jël dugub dugal ko ci am kii di ko dëbb.
Ah, waaw waaw waaw.
Léegi dañ koy booy naan yëmbay sama yëmbay golo. Yëmbay sama yëmbay golo.
Ah, ok.
Mu aaye leen loolu ne leen bàyyi leen li ngeen li amul solo, amul njariñ.
Waaw, dëgg la.
Léegi ñooñu dem andi seen musique teg. Lam leen aaye woon lañ andi moo ko yées.
Dëgg la de. Da leen a waroon a utal programme ba pare.
Programme ba pare.
Door leen a tere lee.
Jeex na.
Loolu dëgg la.
Léegi nag sëriñ bi de moom noonu la def, dafa fexe ba mu ñëwee pour mu jëlee fi laawaan, Dafa ñëw fexe ba maanaam képp koo xam ne si ñëw nga ci moom jàng alxuraan, sa alxuraan sori, mu fexe ba bégal la.
Waaw waaw.
Ba boo demee foo dem fa nga demoon ña nga fa bàyyi woon.
Dëgg la de.
Ñu naw la ñee la.
Loolu dëgg la.
Boo bindee kaamil alxuraan jox ko.
Waaw waaw.
Mu teral la.
Loolu dëgg la.
Teraanga ju rëy. Boo ñëwee ci moom di jàng alxuraan mu fonk la.
Loolu dëgg la.
Ba am ñoo xam ne waxuma la Sénégal waaye daanañ jógee sax gànnaar di ñëw ci moom. Man sax dégg naa doonte leeru ma ndax lu wér la waaye wax nañ ne naari gànnaar daanañ ko jiite weeru koor. Chaque weeru koor.
Est-ce que est-ce que Est-ce que
ngir barkeelu ci alxuraan ñu daan jàng. kon nag kooku maanaam alxuraan moom maanaam def na ci lu ne lu ne.
ni mel ak Loolu dëgg la.
Yàlla teral na ko ci lu ne.
Wallaay teral na ko ci feeñ na ci de.
Ndax njabootam koo xam ne say njaboot yu góor ak yu jigéen ñëpp mokkal na alxuraan bind ay kaamil.
Wallaay.
Doom yu mag yi amul kenn ku ci bindul kaamil, ñu mag ñii laa wax de, waxuma la ñëpp ñëpp bind ay kaamil.
Allahu akbar.
Foo demee daara kaamil ñu ne kaamil Sëriñ Saalixu ngi, kaamil Sëriñ Murtala ngi, kaamil Sëriñ Moustapha ngi, kaamil Sëriñ Fallu ngi. Am na ci nag ñoo xam ne ñoo gën a siiw, nga xam ne seen kaamil mool nañ ko. Waaye bëri na ci ñoo xam ne seen kaamil boo àggee tey ñu ne la seen kaamil a ngi nii.
Mi ngi nii. Est-ce que
loolu nag wax dëgg yàlla Mooy lu barkeel.
ab yar bu rëy la. Loolu dëgg la.
Mbir boo ci nekkee bëgg ko, yàlla may la njaboot gu ko bëgg.
Waaw, ñu ko mën a yeggale.
Loolu ma ñaan ko nangu.
Loolu dëgg la.
Bu fekkee ne da ngaa bëgg alxuraan, suñu Ababacar, ñun ñi yor ay daara.
Sa doom
fii ak demuñ ba yor ay doom yoo xam ne dañoo bëgg comme lu ñu bëgg ñun.
Des na.
Suñu liggéey ñun des na.
Loolu dëgg la.
Nangoo gut.
Loolu dëgg la.
Waaw, liggéey pour mu nangu dëgg-dëgg faw li nga bëgg sa njaboot bëgg ko.
Loolu moom dëgg
itam yàlla defal na ko tawfeex mooy njabootam yépp samp nañ ay daara. Xam nga ne ko xam suñu Chouaïbou.
Suñu Chouaïbou Mbacké.
Li mu def ci daara ba tey daara jaa ngi fa dox. Ko xam Sëriñ Saalix. Li mu def ci daara ba tey daara yaa ngi dox. Ku mel ne Sëriñ Murtada, li mu investir ci alquran ak école ak li mu investir ci ay mag.
Waaw, surtout
nga xam ne ñu bari daanañ ko nax ci ne Mbakke man kat damaa bëgg a jànge. Boo ñëwee lu mu gàtt gàtt bi ca jamono daan la jox 70,000 ngir nga dem Mauritanie, boole ko wut fa kër spécial boo xam ne ngir boo bëggee jàng nga dem toog foo mën faa nekk.
Allahu.
Xam nga loolu sëñ bi ak dëkk boo bu la gën a sori fii ci Sénégal foo demee si Murtada la fa.
Gis nga lii de ndeke jàppandal ut fa kër goo xam ne tey boo demoon di jàng doo tumuranke.
Doo tumuranke. Te am na du foofu rek, kër yu bare bari, dëkk yu bari la ko am.
Est-ce que
dëkk yu baree baree bari ngir yombal xam-xam. Te boo ñëwee mu jox la ay moyen ngir nga mën a dem jàngi.
Am na solo trop.
Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mi.
Waaw waaw.
Moom itam.
Wallaay.
Bari na ay borom xam-xam yoo xam ne dañ daan ñëw ci moom ngir di bind ay kaamil alxuraan, di bind ay fulkul mashhur, ma yoral leen seen kër. Ba kii ma la njëkk a tuddal, muy Xaadim Lo, nga xam ne moom laa njëkk a jàngalee kër daaram, këram. Moom yàlla fa dogal mu nekkoon borom, moom mooy lii moom moo ko nettali, moom dafa nekkoon borom xaalis. Waaye dafa nekkoon ku mën a bind.
Est-ce que
Cheikh Abdoulaye woo ko ndeysaan, bindloo ko ab fulkul ab fulku. Ndeysaan booba xam naa bind fulku pare, Cheikh Abdoulaye téye ko ci këram bëgg di ko bindloo. Waaye daa toog ba si kanam ndeysaan, nee na moom mu nettali mu ne moom dafa bëgg wuti xaalis daal. Ci la demee woon Côte d'Ivoire.
Ndeysaan.
Nekk fa ba mu jàgg, xam naa nekk ci yeneen. Waaye daal li ma bëgg gàttal daal mooy njabootam yi, njabootam yëpp, yàlla xiir na leen ci alxuraan, mooy góor ñi ak jigéen ñi. Mën nañ ko, seeni sët kazalik. Ba léeg-léeg da ngay dégg ñu naan Mbàkke Mbàkke mën alxuraan, moo bëgg mënul yéeg yéen. Xam nga loolu sëñ bi, képp ku ñu koy taggee sa maam, xam nga ne kon yow.
Waaw, sa dëgg dëgg.
Wax dëgg yàlla sa maam alxuraan barke na ci moom.
Def na ci alxuraan, dëgg la.
Xam ne yow fi ñu gis Mbàkke Mbàkke dañoo jàpp ne kii war naa mokk alxuraan.
Wallaay dëgg la.
Ah, kon kay Sëñ Tuubaa yàlla fay na ko ci alxuraan.
Loolu dëgg la.
Fay na ko lu bare bare, gis nga ko daara na mel. Xale yaa ngi mokk alxuraan, xale lu ne am na fa. Dëkk bu ñu la am muuma mokk na fa alxuraan, muuma.
Waaw, man nag lu ma yéem la.
xam nga loolu
Àddina ba mu daj de maa ngi door a gis.
Waaw, muuma mokkal alxuraan.
Muuma bu mokkal alxuraan.
Man mi waxee foofu laa ko mas a gisee te jàpp ma ne dinaa ko mas a gisaat. Ak muuma buy jàngale di bind alxuraan te doo ko xool.
Allah.
Ma ne sëñ bi loolu kooku teraanga, teraanga
mais kooku foog ñu seeti ko, ñu jéem koo dalal fii nag.
Si Amdi Moustapha Diop, boo noppee rek.
Kooku bëgg nañ koo dalal fii daal, parce que man bu mokkal alquran.
amul benn muskila, Sama xarit la lool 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 lool, sama xarit la lool.
Ne ko daal danañ ko dalal fii incha allah, parce que nag bëgg nañu wax moom nan la def ba jàngal muuma ba mokkal alquran.
Wallahi la seen ba fi mu ne yore xalqa doomi boppam, fi mu ne mu ko xalqa boo xam ne si ñoom moom dafa continuer loolu di ko def, di ko def, di jàngale, ay muuma rek lay jàngal.
Waa léegi waaw, waaye loolu de moom laa ko mën a laaj, yow mënuma la ko laaj. Maanaam nan nga mën a def ba communiquer ak
dinaa la, incha allah dinaa la mettre en contact ak moom.
Incha allah.
Ngeen xamante ndax moom itam ku baax la.
Mais kéemaan dëgg la.
Kéemaan la.
Te jàpp naa ne gis nga loolu.
Ndawi suñu champs wii la bokk. Daara suñu champs boobu la jàngee.
Ci daara suñu champs bu la.
Daara suñu champs boobu la jàngee. Waaw, daara suñu champs boobu la jàngee.
C'est-à-dire gis nga lii ci li Sénégal war a jaay la bokk.
Ci la war a jaay.
Maanaam man àddina wërngal këpp maa ngi door a dégg ku mokkalal muuma alxuraan. Silmaxa buy jàng gis naa ko. Amuñu problème.
Waaw.
Laago buy jéem a ji mais muuma. Wattu alxuraan bind ko.
Wallahi lazim.
Moom c'est la première fois ma gis ko ci àddina te bëri naa ci morom. C'est-à-dire loolu nag dama jàpp na sax ci Sénégal war a jaay la bokk. C'est-à-dire ñun léeg-léeg ñu am yoo xam ne dañuy dem ba Dafay dépassé ci cadre bi ñu ko defoon. Lii ñuy waxtaanee ci la bokk, màggal. Man bi ma gisee ñu def ko patrimoine national, jàpp naa ne lu am solo la. C'est-à-dire màggal dafa dem ba yor dimension boo xam ne nekkatul national, c'est international.
International, waaw.
Maanaam dafa dem ba ay ambassadeur, ay personnalité internationale yoo xam ne ñoom dañuy ñëw spécial màggal.
Kese.
Ci ñoo xam ne seen déplacement ci àddina, bu ñu doon topp protocole, ñoom affaire présidence rek lañ war a dox. Fu ñuy dem ci àddina, présidence la ñuy demal, wala ab ministre mbaa ab député. Mais affaire diine du woon sax seen problème.
Dëgg la.
C'est-à-dire dimension boobu tey màggal daf ko jël. Loolu c'est international.
Waaw, Màggal, li muy boole rek, li muy boole actuellement nii.
fu nekk la ñuy jógee. Ah ouais.
Li muy rafetal, li muy boole. Boo wootee da ngay gis ne ibaadi baa nga fa.
Waaw.
Daaw la wala daaw jéeg, dégg naa ndeysaan benn professeur bu nekk université. Ku jàmbaar, ku bëri xam nga, damay fàtte tur bi. Nee na dafa màggali ba ñëw, nee na daal ñenn ci mbokk yi di ko laaj: "Waa sëñ, yow da ngaa demoon nangam ak nangam." Waaye mu def ci ay waxtaan, ay leeral yu am solo yoo xam ne yow koo xam ne yow sa mbokki jullit.
Est-ce que Waaw waaw.
Mën naa am ci ay yu ndaw ndawaan ngeen Ay masala ngeen wuute.
ay masala ngeen di wuute. Mais du problème, ay jullit ngeen.
Lu sëñ du dara. Mais sëñ dafa am ñoo xam ne sëñ bi maanaam Déggin lu sëñ
ab déggin kese la. Parce que yow nii nga déggee sunna, moom nii la ko déggee, mais loolu du problème. Mais yéen ñëpp bu julli jotee ngeen bokk julli.
Yéen bokk xibla, yéen bokk lépp, yéen bokk yéen bokk ngeen fayee julli, Julli bu ngeen juumee julli, yéen bokk ngeen koy fayee.
bokk xibla, bokk alxuraan, bokk koor, bokk julli. Waaw.
Masala yëpp yéen ko bokkale.
Lépp.
Xaj Makka yéen ko bokk, lépp yéen ko bokk. Yéen sëñ bi lan mooy problème?
Su amee lu ngeen wuute, day def nii nga def nii.
Waaw.
Kese. Te lii ngeen di def du farata ci julli.
Du farata, du sunna.
Bàyyi koog def ko ñoo yem.
Ñoo yem, waaw.
C'est-à-dire loolu, est-ce que war naa mën a dox diggante ñaari jullit ba mënuñoo dajee ci ab barab saafu wante?
Wax dëgg Yàlla. Te njariñ ya.
Dëgg Yàlla.
Njariñ ya mu ëpp lor ya.
Waaw, loolu dëgg la.
Njariñ mu ëpp lor ya ndax mu ëpp lor ya ndax maanaam ay jullit dañoo war a maslaa.
la ca ne ci njëriñ dafa jéggi daal. Ah, dañu war di dajee de.
Dañu war di daje. Léegi boo fa demee da nga fa gis délégation bu jugee jaamal, gis ku jugee fii, gis ku jugee fii, foo kër àdduna nekk da nga fa gis nit mu ñëw ne man maa la Loolu la si Babacar lu ko gën lu ko
Parce que nag Wallaay wallaay. Te dina yokk relation ak xame gi.
Waaw.
Xam nga am na kook tey bu jógee jaamal ñëw Tuuba màggal si, di kilifa ak diine, ñu teral ko. Bés mën na ñëw jëmm jógee Tuuba bu doxoon ba yegg jaamal du ko jéggi.
Déedéet.
Day jàdd.
Faaw mu jaar fa.
Dana fa jàdd ni fii am naa fi wëllëre woo xam ne chaque année bu ñëwee Touba sama kër lay daal.
Macha Allah.
C'est-à-dire xolo boobu relation dana dugg ci la taarafu.
Di xam nga man xam naa damaa tëb du dugg jaamal. Di barab boo xam ne moom itam barab la bu barkeel boo xam ne néew na ci ay kilifa yi Touba yoo xam ne jaaruñ fa, ndax moom dafa bokk ci barab yoo xam ne dañu fay barkeeloo.
Est-ce que
ñoom même boo jàngee ba àgg yenn mustawaay sax da nga faa war a dem ngir ngir barkeelu fa, ngir barkeelu ci barab ba.
fu nga dem jaar Est-ce que C'est que nag dañoo siiwee woon alxuraan de.
La cee bokk.
Léegi day la daara yi bëri, mais am nay jamono jaamal.
Waaw waaw waaw.
Ah, am nay jamono mag ñi foo ne jaamal laa jàngee dañ lay xoolaat.
Macha Allah.
Waaw, alxuraan dañ cee am may.
Macha Allah. Su ko defee nag loolu ni ko waxee noonu.
Loolu dëgg la.
Noonu lay amee Tiwaawoon, noonu lay amee jaamal xewee fépp, noonu lay demee, fu lay jógee Sénégal.
Noonu lay amee fépp.
Loolu nag dafa nekk ay jotaay yoo xam ne jotaay yu neex a neex la.
Xéewalu Sénégal la.
Te lépp nag jaam Yàlla dong moo ko lal.
Wallaay dëgg la.
Soppante, bëggante ngir Yàlla, dundal islam.
Loolu mooy dëgg.
Waaw, ndax loolu barab la boo xam ne moom daal yi nga xam ne si moom lañ ciy raddu, moom lañ ciy sànni, moom lañ ciy kii, xëy na mën naa matul 5%.
Dëgg la.
Te lu war sax ko mën a jéggale.
Sëñ bi, Makka sax ku xooloon aj gi di nga am loo ci wax.
Amul werante.
Ñu waxante dëgg.
Amul werante, amul werante.
Garabu mango mën ngaa fekk nii garab gi ne sëmm meññ ba ne gacc, am ay doom. Mën na am doom yu nëb. Nga bàyyi doom yu baax yi, for doom bu nëb ba di wax ci mango gi garab gi baaxul parce que am na ay doom yu nëb. Loolu mënut a ñàkk ci ab garab. Bépp garab guy meññ dana génn ay doom yu nëb.
Wallahi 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 wallahi.
C'est-à-dire loolu moom nit ñoo ànd, nii la Yàlla bindee àddina. Yàlla nammul ñépp baaxandoo.
Déedéet.
Bu ko nammoon, bu ko neexoon suba suba mu am. Li ko namm soob na ko fii alamul asbaab la. Mu ba ma jaam ñi ci dem leen sabab lu ji sama njub. Ku def yitte ju kawe mu fay la. Ku deful yitte mu bala cig maandu teem.
Dëgg la.
Loolu moo soob sunu borom. Am na ñu am yitte mën a góorgóorlu, am na ñoo xam ne fuñ mën a ne ay yaafus la ñuy doon, Yàlla buñ ci Yàlla boole.
Amiin yaa rabbi, allahumma amiin, amiin.
Kooku nag léegi-léeg la muy def ci responsabilité boppam la nekk, rawatina bu fekkee majeur na, mën na bañ a engagé sëñ Daara Omar Kane, mën na ma bañ a engagé, bu dee maa koy def mën na ko bañ a engagé moom. Ñaareel bi ci des, foog ñu xam ne lépp di mët. Loolu kenn mën Ala kulli àll.
Yàlla rek.
Mais nag li am solo mooy Yéene ji la ñuy xool.
Na sell.
Mooy man maa ngi dem te yéene ju sell laay demee. Mooy maa ngi fas yéene su ma demee dinaa jàng alxuraan, samay waxtu du ma ko faat, lu ma mën a dimbali ci ñama fay fekk, surtout ñuy dem foofu tamit loo ci wax dana am solo. Jógee Dakar dem Touba, gis ne jamono ni mu méttee, nga dem rek aj say tànk jaaxaan, bëgg ñu lay teral ba baa ngay ñibbisi. Dëgg la, baax na, waaye nag yow it amal xel tuuti. Sooy dem yóbbaaleel sas dara, boo amee ginaar yóbbaale ko. Soo amee sas tuut boo demee participer.
Loolu moom si Babacar njort naa ne bëri nañ ñoo xam ne fi mu doon yeewu nañ ci. Ndax ñun man mii di wax yow, suñu kër kër gu mag la, këru famille la. Waaye da ngay gis ne ndeysaan même suñu yaay yi nga xam ne ñooy ñun ñoo ñu jur, nga xam ne léegi ay mag lañ sax, teew dañuy def ne màggal ñoom lu mu gàtt gàtt soxna su ne ci ñoom ñu mag ñi danañ barkeeloo bidéelu diwlin.
Est-ce que
Lu mu néew néew danañ jënd bidéelu diwlin ne ñoo koy barkeeloo.
Ne ñoo ko barkeeloo ci
Ndax dafa bokk ci la ma la tàmbaloon, mooy sëriñ bi Sëriñ Sall dafa waxoon ne fu ñaar nekkee kenn nekk di ko fonk.
Waaw waaw
Kenn nekk di ko ñàkk a fonk. Bu déwénee de ki ko doon fonk dana gis lu lu roy moom.
dina feeñ ci Loolu dëgg la.
Te ñi ma gis ñu ciy dépassé ñëpp te def ko xaas li wacci lay taxalal karim, déwén dañ koy gën a man.
Cey.
Loolu moom loolu.
Ah waaw, parce que ñi doon joxe bu doon dañoo ñàkk, buñ joxee daaw ren duñ joxe de.
Jeex na.
Joxe bu doon tax a ñàkk.
Waaw.
Nee na ñi joxe woon daaw duñ joxe ren.
Waxee bi may dugg plateau bi, nit yónnee na ma 10 000 passe magal la ma ko jox.
Cey, gis nga.
Waaw.
Mu ngoog.
Kon nga xam ne maanaam mbir la moo xam ne Maanaam daal maanaam lu ci waay def Te yàlla na nekk na fekk yéen a ja sell.
Wallaahi wallaahi. doo ko réccu. Est-ce que
Waaye bu yéene sell loo ci mënti def doo ko ñàkk.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Te gëm-gëm dafa am solo.
Dëgg la.
Lu am lu xorom la lay nettali fi mu lu xoromu. Lu am sama benn mbokk daara léegi bu ñëw sama daara ndeysaan, ñu ma nettali ne ma ndeysaan dafa am benn dongam boo réeroon fan yi, nee na mu woo papa ji di ko ko wax. Ndeysaan papa ji ne ko lee te xale bi ne xale bi dafa ñëw daal tey rek suba mu réer.
Oh.
Mu génn dem, maanaam bi mu génnee xëy na soriwut, waaye mu ne ma koy wër. Waaye bi mu woowee papa ji di ko laaj photo xale bi ngir bëgg koo publier, waaye bi mu ko waxee papa ji neen mu am ci dëgër jàll ko ne ko lee du dara du dara, naa ko laa ilaha illa naa ko xale bi Sëñ Fallu jigéen la, mais Sëñ Fallu la ko tuddee.
Est-ce que
Mais dama leen di firndeel maam nit waa ji bëgg gi mu bëgg Sëñ Fallu.
Wallaay wallaay.
Mu ne man lee, mu ne man lee xale bi xam naa li tax man li tax mu kii mu réer, man bi ma ñëwee ba tey damaa war a dem Sëñ Fallu te demu fa.
Ñëw.
Waa ji ma ne sëñ daara bi de.
Dëgg la.
Nee na mu ne ko maa ngi nii jëm ilaa Touba, jëm Touba ci barab Sëñ Fallu.
Mais waa ji ku baax la.
Wallahi la si waa ji nee na fi mu ko waxee nag maa ngi dem ci barabu Sëñ Touba Sëñ Fallu bi, mu àggee si barabu Sëñ Fallu ak fi xale bi biñu ne ko wooyee ne ko gis nañ Wallahi la xasim nee na matut maanaam man diir bi ni mu gàttee yéeme.
feeñ. Du ko yéem.
Da ko yéem nga xam ne maam nit damay wax ne almaru ma'a man aba ma'a man ahabba.
Ak wér.
Maam mooy lu wér. Nit boo ko bëggee da ngaa war a bëgg, da nga war a bëgg bëgg
Ak wér. Billahi. Dëgg la de, dëgg la de. Te sax boo bu mbëggeel gi dëggoo fu ngeen toll da ngeen di ànd.
Da ngeen ànd. Xam nga dañoo wax ne ànd ngir yàlla tàqale koo ci alhamdulilah rabbil alamin.
Waaw waaw, dëgg la de.
Ànd ngir jayante jëwante nag.
Ah, tàqali ko inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun rek, loolu mooy dëgg.
Ci yéen mujjee.
Dëgg la.
Bu fekkee da ngeen ànd ngir yàlla. Si daal maa yow dañuy ànd di maa yow nii. La ban intérêt la lay xam ci yow?
Ah Déedéet, amu ci de.
Amu ci intérêt ci yow.
Wallaay yàllaay Sa dëgg-dëgg.
amu ci man benn intérêt. Loo xat-xat bu suñu daara Omar kan njëkk sa Omar sa numéro nga woo ma.
Waaw, loolu de dëgg la.
Bu ma la wooyee nga jël.
Wallaay.
Loo séntu ci man?
Wallaay dëgg la.
Séntu ci man dara.
Déedéet. Wallaay Wallaay dëgg la.
Man mi dara séntu ma ci man dara yow dara. Maa ngi nii suñu baaba mosuma ñëw sa daara.
Dëgg la.
Mosoo ñëw sama daara man naa.
Déedéet déedéet.
Ah,
Benn yoon xëy na bi ñu def programme yi, waaw.
Ñëw nga sama daara bi ñu taxawal programme aar daara.
Waaw, mu ngoog bi ñu koy taxawal Effectivement ñaari yoon sax defe naa ne.
Bi ñu taxawal programme aar daara. Yow waaw, xam nga yow fi mu ne yaa ma gën.
Yitte ji benn, déedéet, yitte ji benn ngi ci nii émission bi tey ci suba laa la woo, premier sonné kar nga décroché.
Waaw, yow sama kilifa.
Ma wax la nga ne amul benn problème.
Sama kilifa xam nga.
C'est-à-dire xam nga ku xam période màggal ni muy xatee émission tey tey.
damay wax ne Non non non.
Mënoon nga ne Loolu dëgg la.
xam nga ay suñu daara xam nga man dañ naa ci plateau yeeg émission yi.
Waaw, loolu dëgg la.
Maa ngi fàttaliku am na jamono am na émission bu ñu invité woon fële. Nga xat waaye da nga maa woo ne ma dama bëgg nga teew.
Maa ngi fàttali sunu gaal, waaw.
Waaye dafa am ay nit ñoo xam ne Yàlla dañ leen di boole ñu nekk ay nit daara.
Wallaay dëgg la. Loolu dëgg la.
Man xam man dara dara gondiwu ma, man waa daara rek ñoo ma gondi.
Loolu de dëgg la moom.
Bu la yàlla booleeg ñoom, dama ko wax léegi démb rek ci conférence Sëñ Saliou Guèye, man ne Sëñ Matar Sarr ku mel ni moom, ku mel ni yéen ñoo xam ne ñoo engagé jël seen bopp jox ko Alquran te yàlla rek.
Wallaay. Wallaay dëgg la. Wallaahi.
Kooku sëñ bi lan nga ko mën a fayee?
Mukk.
Lu dul jox ko cër bi li Sëñ Tuubaa wax man haaba rijaala taxayyabuhu wa man aqa rijaala falan yuhaba.
Waaw, loolu dëgg la.
Képp ku la wekk, ku la jox cër nga jox ko cër, te jox cër nag mooy yow li nga nekk am ku ci nekk yow man ci loo xam ne mënoo ko ci.
Wallaay dëgg la.
Nekk homme de terrain, yow man laa défendre, man la xeex ngir yow. Te yow kooku boo ko joxul cër, kan nga war a jox cër?
Waaw, loolu dëgg la. Kon daa mel ni sa bopp sax nga wàcce.
Jeex na, yow sa bopp, sa bopp Yow fonk ko mooy fonk sa bopp.
Bopp nga wàcce. Loolu dëgg la, loolu dëgg la.
Fonk ko mooy fonk sa bopp. Moo tax man du ma nangu ci àdduna mukk koo xam ne Ku mel ne ñoom suñu Maxtaar.
Wallaay wane
Ku mel ne ay yéen ak ñeneen ak ñeneen.
Wallaay dëgg la.
Ku leen gàkkal wala kuy wax ci ñoom lenn loo xam ne si ab safaan Sama benn mbokk daara boo xam ne ndeysaan ko bëri xam-xam la.
la. Wallaay dëgg la.
Jamono ci ginnaaw xam nga maa ngi nuyu sama mbokki modam yi. Man ci waa modam Pastef la bokk, mais moom sama naam bokku ci, waaye ci bokk na ci li gaa yi wax naan waa projet bi ci la bokk.
Sympathie.
Waaw, ba pare nekk borom xam-xam.
Ndeysaan.
Mas naa dal ci sama waa ji sëñ Matar, dal ci moom dal yu metti, waaye keroog woo naa ko presque lu ëpp 45 minutes, te moom day sama waay, ñoom ñaar ni sama waay, ma ne ko ñun dañoo bokk daara ji. Te buñ xasee ba bokk daara ji waruñ di waxante lu ñaaw ci ay plateau wala ñu koy wax muy génn.
Wallaay dëgg la.
Bu am kenn ci ñun defee ab safaan, dañoo war a dem toog ak moom.
Mbaa nga woo ko Dëgg la, dëgg la.
laay biiri ko wala nga woo ko. Xam man xamul ndax man dañoo bokk lu ñu mën a séddoo, ndax ñun ñaar mën nañoo yàgg sëñ ki ngay waxal yow, mën ngeen a bokkaat benn plateau yéen ñaar.
Bu wér.
Wala ngeen bokk sax benn darsu bu ngeen di jàngale, wala ngeen bokk benn daara.
Dëgg la de.
Ndax da ngeen bokk yéen ñaar mbir ma mu leen ko séddoo.
Dëgg la. Bésay ñëwit ngeen dajewaat foo xamante ne nii.
Moo tax bul wax ci moom la.
bu wax ji ñaawee kersa. Wallaay dëgg
Koy wax. Maanaam yow mënoo ko argumenté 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 maam Ba jox ko toor moom.
ba mu rafet. Déedéet.
Kon jëru ko.
Alifun ba.
Wallaay ndeysaan. Waaw, jërëjëf.
Daa mel ni waaw.
Sëñ Omar.
Waaw.
Man bég naa mais kontaan naa ci sànq kiñ ma wa ki nga nettali. Sëriñu daara bi dong bi réer te waajur wi woyafalal ko mbir mi. Gis nga waajur wu mel nii.
Yombut.
Yàlla na ko sëñ daara yëpp am.
Yombut, yombut, yombut.
Xam nga boo yoree doomu jàmbur mu réer da ngay am kersa. Mais li ma neex ci acte bi mu def, dafa yenni sëñ daara bi, jiiñ ko boppam. C'est-à-dire moom wan ne ko man la.
Lu jafe.
Ndax man maa gëj ci sëñ Fall.
Lu jafe, barki maa ngi wax ci affaire sëñ Cheikh Faye bi.
Si.
Ma ne parents d'élèves yi ñu bari, sëñ daara bu am jafe-jafe, jafe-jafe ba nga jógee ci parent d'élève bi.
Billaahi.
Moom moo jël njabootam andil ko sëñ daara bi. Te bu sëñ daara amee jafe-jafe ñoom dañuy toog seen
Dañuy rocceeku.
Ñi ci gën a néew mooy ñi nga xam ne dañ maanaam ñoom mooy ñi nga xam ne dañuy toog toog kese, waaye ñi ci des dañ lay sarse.
Waaw, loolu dëgg la. Am na ñoo xam ne ci ginnaaw la, waaw waaw moo ko def. Parce que man sama doom ji bi mu ñëwee bi ma xoolee ginnaaw gi la xam ne kii.
Dégg nga Suñu Mbàkke Soro li mu nettal barki dem suñu réunion bi.
Wallaay.
Parent boo xam ne xale bi dafa réer, xale bi ci guddi gi la fi ñëw xëy réer, dégg nga nettal.
Waaw, gis nga si.
Waaw. Dee na bu jillante parent yi ñu koy jëw.
Wallaay.
Xamuñ ko sax moom.
Ndeke moom la ñuy jëw te mi ngi ci ginnaaw rek topp topp. C'est-à-dire moo tax mbirum daara lu metti la.
Lu metti la sëñ bi.
Na waajur yi am complicité ak sëriñu daara yi. Xam ne wallahi nit di nga ko jox sa doom mu di ko jàngal. Mu mujj koo bëgg ba mel ni moom moo ko jur.
Loolu moo am.
Ba yow bis boo ñëwee di ko jël si, bu la ko waxee bu la ko waxul kontaanul.
Déedéet.
Bu sañoon xale bi du jógee ci loxoom.
Déedéet, déedéet.
C'est-à-dire yéene ju toll noonu ku ko am, te ñaar rek laa gëm na ñoo am yéene yi tiim doomu aadama bëgg mu gën leen. Waajur ak sëriñu daara.
Sëñ daara.
Sëñ daaraay tiimu taalibe, même moom su mokkalul mu yéene mu mokkal, yéene mu raw fi, yéene mu gën a aay, yéene ba romb ko moom ci boppam. Loolu waajur rek ko koy am ci doom.
Gudd fan ëpp ko xam-xam.
Voilà.
Wallaahi.
Mais kooku même bu juumee ci liggéeyam da nga koy comprendre.
Comprendre, dëgg la.
Ndax da ngay xam ne am na lu mu mënul. Kon sëñ daara, dama lay bàyyi li ngay tàggatoo ak mbokk yi. Mën nga jeexalee ci daara ji. Looy conseil daara ji. Looy conseil ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dénk réew mi tey. Ñu ñëw fekk fi situation bii daara nekk situation bu jafe. Ñi ngi am ay mbokk daara, ñii ñi ngi ci kaso yi. Ñii ñi ngi ci ay jafe-jafe, ñii ngi dem ci ay projet di dem di ñëw. Lan nga leen di dénk ci taxawaay bi ñu war a am ci daara ba ñu xam ne daara dana gën a aisé wu fii ci réew mi?
Jërëjëf. Suñu Babacar, xam naa yi nga wax yëpp benn ma def ab émission la.
Waaw, non yow nag foog nga del ci.
Yi nga wax yëpp benn ma def, surtout maanaam suñu mbokk daara yi nekk ci kaso yi.
Wallaay dëgg la.
Suñu mbokk daara yi nekk ci kaso yi, maa ngi leen nuyu bu baax.
Mun temps loolu waroon na mën a nekk émission de.
Waaw, loolu
ñu def émission wu seen daara yi ci kaso yi.
Ndax ñun Yàlla dogal na xam nañ ci lu bari, comme Yàlla dogal na am nañ ci ay nattu, xam nañ ci yu bari incha allah.
Yow buñ màggalee ba
Danañ ci gën a yaatal.
Foog ñu dem ci kaso yi.
Waaye daal xalaat ko li may dénk mbokk si daara yi.
Waaw.
Mooy ñu gën a góorgóorlu jàpp ci téere bi.
Téere bi.
Waaw. Keroog dama biñ demee Louga.
Sëñ Omar, lan moo lay yëngal? Lu tax ma yaa ngi mel ni ko xaw a aalu nii de.
Xam nga ñun dañoo amul lu dul daara ak alxuraan. Xam nga te man Yàlla damaa nattoo fi mu ne. Mënuma waxtaan ci lu dul daara.
Waaw, dëgg la de, wallaay.
Noonu wax ji.
Wallaay.
Yi may wax nii damay forcer rek, waaye man daara dong laa mën waxtaane.
Cey.
Daara dong laa mën waxtaan si ma Daara rek laa mën waxtaane ndax mooy suñ mbir daal.
Wallaay dëgg la. Nañ gën a jàpp.
Biñ demee ba léegi ci lañ nekk. Keroog bu ñu demee ci kër Sëñ Cheikh Faye, Yàlla dogal ñu demee gis ñu gisee procureur ba pare. Dañoo dajee magum daara bu ñuy wax Sëñ Njaga Mbay, moom mooy jiite fédération bi foofa. Ñu bokk fa toog di waxtaan.
Bi ñu waxtaanee, kenn ku ne ku présenté wu ci ñun rek, danaan man de Sëñ Seex xaw ma ko, waaye nag téere bee ñu boole.
Cey.
Maanaam loolu moom mujj jaaxal mbooloo mi fi toogoon ñëpp. Maanaam lii sa koo xam ne yow li leen boole mooy alxuraan rek moo leen boole.
Dëgg la.
Du deret, du xam ne man Sëñ Seex Fay xaw ma Du dara, dara.
Du alal.
Téere bi leen boole. Téere bii ñu boole nag, Sëñ Babacar, moom laa bëgg ñun suñu daara ñu gën ko fonk.
Téere bi
gën cee jàpp, gën a jàppante.
Dëgg la.
Ndax ñun kat lenn rek moo ñu mën a may doole, Sëñ Babacar, mooy jàppoo te Yàlla tax. Tudd nga ko léegi si tàmbali bi, mooy man Yàlla dogal na kuréel daara yu baree baree bare maa ngi ciy yëngutu.
Est-ce que
Ar daara yaakaar naa bi ñu koy sos.
Waaw, yaa ngi toog.
Man ak yow ñoo ànd.
Waaw.
Ak Sëñ Matar Sarr.
Dëgg la, dëgg la.
Xëy na maa leen gën a nekk homme de terrain.
Loolu dëgg la.
Ma yóbbu leen ci daara yu baree Te fu ñu àgg Ñu d'accord ak yéen 100%.
wanaale ci gars yi. Dëgg la de. bëri yaa ñu visital de, ñu dem. Dëgg la de. Loolu dëgg la, loolu dëgg la.
Fédération bi, association bi nga xam ne moo ko ëmb te di ko gën a doxal, mooy jamxeetu bi nga xam ne si dafa nekkoon Parcelles Assainies, ci jàmbaar yi ci laa bokkoon. Robita bi kadalik maa ngi ci yëngu.
Macha Allah.
Léegi nag xam ne yëngu yi gën naa jëm ci da kuréel bu ñuy wax Jamiyatu Ahbabil Quran.
Ahbabil Quran.
Ahbabil Quran nag, Yàlla da leen nattoo ñoom ñuy gën a màcc ci defaral seen sëriñu daara seen alquran. Boo gisee xale yi di dem concours yëpp, amul benn xale buy dem concours bu dul ne ab sëriñ daara ci kuréel boobu la bokk.
D'accord.
Jamiyatu Ahbabil Quran, xale yi dem concours, bépp musaabaxa, bépp sëriñ daara boo gis ne dem na musaabaxa rek, daara ma ngi ci
xamal ne moom ma ngi ca Jamiyatu Ahbabil Quran.
Ci la bokk, waaw.
Est-ce que
Yàlla dafa dogal ñu nekk ay xale ñoo xam ne dañoo xerañ ci wàllu alquran.
Est-ce que
Ñu ñoo fa daje. Te nag ab concours moo sosoon kuréel bi, dañoo dajewoon ci concours. Ñu daje ñoom ñëpp, ñu sos ab kuréel.
Est-ce que
ngir di ko doxal. Loolu moo waral. Waaye daal li ma bëgg daal suñu daara gën cee veillé mooy ñu gën a góorgóorlu, jàpp ci téere bi, gën a bëggante.
Wallaay dëgg la.
Jàppante te Yàlla tax. Te xam ne ñun kat bëggante dong moo ñu jëriñ.
Loolu dëgg la.
État bi itam ñu wax leen ne leen nañ gën a jàppale daara, ndax ñun kat ba Sénégal sosoo ba tey, daara daana participer, waaye nag état bii nag fii nii ne la daara gën a participer.
Bii de lim ci participer.
Xëy na maanaam Loxo la daan dugal, benn loxo.
Dëgg la, wallaay dëgg la. Waaye bii loxo tànk.
Waaye nag état bi dafa dugal ñaari loxo ak ñaari tànk.
Dëgg la de.
Waaw, kon nag war nañu bàyyi xel daara bu baax a baax a baax.
Dëgg la de, dëgg la de.
Yi nga xam ne mënees na ko jëlale, nañ koy jëlale. Liñ mën a jéggale, ñu koy jéggale.
Jéggale surtout.
Ndax Wolof day wax lu am solo, wolof day wax ne nag wéq na doom ji waaye bañu ko.
Wallaay dëgg. Bañu ko, loolu dëgg la.
Waaw, kon nag ñi nga xam ne Yàlla dafa dogal ñu nekk ci ay daara, bëgg a defar, te xam nga Sëñ Babacar, daara neexut.
Wallaay neexul.
Sëñ Babacar, Képp ku la wax ne daara neex na, Maanaam même ñi ngay wax sax, léeg-léeg nga dégg sax kon daara yalwaan yi nangam ak nangam, même ñoom sax ci ay problème yu métte métte la ñu nekk.
Daara dafa ñagas de. Dafa ñagas de. Billaahi dëgg la.
Doo leen fekk ñu nekk stable, nga xam ne da nga leen fekk tey ñu yor néeg bu baax, am seen am seen télévision, am si amuñ dara.
Wallaay dëgg la. Mukk. Mukk.
Yoruñ dara, yoruñ ko.
Loolu dëgg la, loolu dëgg la.
Léegi ñun ñëpp mën nañoo dimbale. Mel na ni état ba ngi ci ay assis.
Wallaay dëgg, waaw, ñu ngi ci assis yi nii kay, ñu ngi ciy dem.
Ñu tey ci bu baax a baax.
Loolu dëgg la.
Xam naa ne am na loo ci xam ndax yaa ngi ci bu baax a baax a baax.
Loolu dëgg la. Loolu dëgg la.
Waaye ñu tey ci bu baax a baax ba fexe ba su jàllee, mu nekk loo xam ne ñëpp dañuy
Loolu mooy dëgg. Njëriñu daara lay doon.
Waaye mu nekk loo xam ne day te pare ñun ñëpp ñu jëlal lépp sànni ca poubelle ba, wala ñoom ñu dugal ko seen trois, ñu dugal ko suñu poubelle.
Musiba
Loolu gënut. Te itam bu ma sañoon, dañ def ndànk ndànk ci daara.
Dëgg la.
Ndax bëri na ay kuréel yi fi nekk yoo xam ne si bëgg nañ ci soppi, waaye ña ngi def ndànk ndànk, profité wuñ ko. Kon bu ma sañoon dañ profité daara.
Dëgg la.
Te daara bu ñu ko profité, du leen jural njëriñ.
Wallaay dëgg la.
Ndax ñi àndoon ak ñoom di leen jàppale, Bu boobaa ñu àndaat ak ñoom di leen xeex.
Dëgg la. Wallaay dëgg la.
Te daara nag amul kenn ku mas a jàmmaar loo moom Am ci ndam.
Moo am ci ndam. Amul. Amul.
Te kon nit ñi moom ñaanu ma leen mukk ci àdduna ñu jàmmarloo Moom du ma leen ko ñaanal mukk ci àdduna.
Ñu jëmmarloog daara, dëgg la. Wallaay dëgg la, amiin yaa rabbi.
Ndax daara dafa yaatu, dafa yaatu.
Loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg kan.
Dafa yaatu ginnaaw.
Kon mën nañu tàggatoo foofu, waaw.
Xanaa sant la, gërëm la.
Jërëjëf kan.
Di la ñaanal bu baax si man defal la tawfeex.
Jërëjëf kan, amiin yaa Waaw.
Émission bi itam comme dafa mel ni ma ngi jotaayu daara ji la tudd.
Jotaayu daara jaa ngi nii.
Kon seen daara yi nag moom lañu xam ne seen émission la.
Waaw.
Waaye itam donga daara yi nekk ci marché bi itam, nañ xam ne ñii seen émission la nag.
Wax nga dëgg de. Wax nga dëgg de, parce que am na donga daara yu fa ne de.
Waaw, non, c'est-à-dire waxuma sax maanaam ñi nga xam ne ña ngi ca marché ba di jaay.
Te mën def ci
Te man dara damaa bëgg ñoom itam ñu ñëw andi seen La ñu jaay.
Sponsoré ko. Surtout.
Ñu andi ko fii, ñu koy jàllale ci émission bi. Bu ko Bu ko defee ñoom itam ñu bokk ci émission bi, jàpp ci.
Waaw, loolu de dëgg la moom. Loolu moom dëgg la, ci luy dundal émission bi la bokk.
Moo koy dundal.
Loolu moom dëgg
Moo koy dundal. Loolu daal maa ngi ciy woo suñu daara ñu ñëw ñu invité leen.
Dëgg la.
Waaye maa ngi woo mbokki commerçant ñi xam ay donga daara lañ.
Dëgg la.
Ñu dugal ci seen loxo.
Loxo, loolu dëgg la.
Su ko defee may doole émission bi, ndax itam Ko amul lu dul lenn, da nga koy fonk.
Wallaay, wallaay. Loolu dëgg la.
Amul lu dul daara, comme ni jotaayu daara la nag.
Loolu dëgg la.
Nañ ko fonk bu baax a baax a baax.
Wallaay ndeysaan.
Sëñ Babacar, maa ngi sant ñëpp nag.
Ah, jërëjëf Seydina Omar, bég nañu, ñu ngi lay ñaanal Yàlla mu fay la yiw.
Amiin amiin.
Yàlla barkeel xam-xam bi.
Amiin, amiin.
Fi ñu lay invité moo xat, mais buñ lay jëlaat xam nañ ne ci ay domaines yu wuute lay doon.
Incha Allah, incha Allah.
Sëriñu daara yi ci kaso yi moom am na lu mu ci xam, junj na ko rek bàyyiwaat. Waaye loolu danañ ko defal émission spéciale.
Incha Allah.
Danañu xam nan lañ fay nekkee ak lan moo leen fay yóbbu ak ban taxawaay moo war a am ba yu mel noonu ñu di ko éviter. Domaine am la. Ñi ko xam ñëpp xam nañ ne homme de terrain la. Lim xam ci daara yi néew nañu ko ci xam, loolu ko Yàlla defal. Ñu ñaanal ko daaraam ji, Yàlla gën koo barkeel. Ñu jaajëfal mbokku téléspectateurs yi nga xam ne ñoom ñoo doon topp émission bi. Lépp luñ ci juum ñu ngi koy jégalu sunu borom, di leen ko jégalu, waaye lépp lu ci jaar yoon ñu ngi koy sante sunu borom subhanahu wa taala. Jox leen dig daje semaine bii di ñëw ci beneen gan ak beneen tomb. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alifun ba taa'un sa jiimun xaa'un xaa'un daal zaalun ra zaayun siin shiinun saadun daadun taa zaa'un ayn ghaynun faa qaafun kaafun laamun miim nuunun haa waawun yaa. Lii mooy xuruuful hijaa. Alif.